Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
السميع العظيم من الشيطان الرجيم، وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا وقرة أعيننا محمد الميزان وسلم عليه وعلى آله وصحبه واجمع بجاهه بيني وبين أهل الديوان. Bokki jullit yi fi teew, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu nuyoo ba gën a tedd. Noo ngi leen di ziyaara ci weer wu tedd wi ñu nekk, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala lépp lu mu ci dige ci aw yiw, Yàlla bu leen ca kenn ëppale. Waaye itam ku ne xam na ne lam waxoon ne njalbeen gi yërmande la, digg bi njëggal la, 10 fan yu mujj yi njot la ci sawar, lépp Yàlla na nu dal. Su ko defee dañuy séddale nuyoo bi, kenn ku nekk am ci lu doy sëkk. Danoon yëkkati nuyoo ak ziyaar di ko jébbal way juru sëñ Moustapha, mu joxal nu ko mbooleem ñi nga xam ne ànd na ak ñoom. Waaye itam di yëkkatiwaale kàddu yi cant ak ngërëm di leen ko jox, ndax koor dafa xaw a diis te ñëw naa ca dëkk ba xaw naa sori. Kon jëmmi jaral gi, tànki ñëw yi ak dellu lépp, Yàlla nay tawfiix suñu borom. Noonu itam la ñuy yëkkatee nuyoo ak ziyaar di ko jox sunu bokk yi, monsieur Guèye mi ak monsieur Ndiaye, doon ay jàngalekat di samay nattungo, ñuy daje lu bari nag ci lu mel nii, ndax ñu bëgg lu baax te di ko wut waxtu wu nekk. Di yëkkati nuyoo ak ziyaar di ko jox sëñ Moustapha, mu jox ko mbooleem membre daayira bi, ñi nga xam ne jot nañoo teew ak ñi nga xam ne teewuñ, ndax Koor dafa xaw a metti, dafa tàng. Ñenn ñi école am na ci ñu ma dajal léegi ñu jógee école, am na ci ñoo xam ne dañ leen a wowoon ñu war a jàng ci ngoon gi, waaye ñoom ñëpp na nga li ma leen tegal nuyoo bi ak ziyaar bi ci seen loxo, di leen massawu ci fitna yu miti ak coono yi. Waaye lépp rek la ma waxoon léegi, dañuy ñaan lépp lu ci tawféex ci weeru rab woor rek Yàlla na ngeen ci dajeek moom. Di nuyu bu baax a baax soxna yu tedd yi nga xamante ni ñoo fare nale ak ñi nga xam ne xëy na ñoo ne ci waañ wa te lañ fa la leen fa bàyyi gënta ñor lii may def, ndax des na tuuti ci kanam dana nu yittewoo loolee ñuy def, te bu ñëwut it léegi njegeen yeeg njaañeen yi mën nañu yàq xew yi nag wax dëgg. Moo tax na ngeen ma leen fekkal ba foofee ne leen yëg naa la ñuy def, ndax xam naa man rek ak ku mel ni man lañ koy defal tubaarkàlla. Su ko defee ñu jiima jëkkanteeg waxtu wi, ndax weeru koor dafa xaw a xat, waaye dañoo fas yéene woon a waxtaan rek ci kàttanu Yàlla ci ni ma ko sëñ Moustapha waxtaane woon, mooy Sëriñ Touba ak jaamu Yàlla. Kon li nga xam ne mooy moom la ñu fas yéene waxtaane mooy Sëriñ Touba ak jaamu Yàlla. Ah, muy ñaari baat. Jaamu Yàlla mooy lan ba noppi, Sëriñ Touba mooy kan? Ñu door a lijjanti diggante Sëriñ Touba ak jaamu Yàlla. Xam nga nit lu yëngu ba bari bari, lu mu bari bari alal, lu mu bari bari njaboot, lu mu bari bari ay xame, lu mu bari bari xam-xam, loolu lépp ay jumtuwaay képp la, waaye lenn doo nga tax suñu borom wàcce ko ci kaw suuf mooy mu jaamu ko te bañ ko bokkal dara. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun wa ma uridu minhum min rizq wa ma uridu an yut'imuni inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. Ku tedd ki ma lay ziar bu baax a baax, ma lay ziar bu baax. Waaw, bisimilah bisimilah. Kon jaamu Yàlla dong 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 képp bu ca bu ko wutal ab ñaareel moo tax Yàlla wàcce nu ci kaw suuf. Leneen loo dégg nag mu ne dana leen tàggatal ay jumtuwaay nag ngir ngeen mën koo def. Leneen lu dul jaamu Yàlla jumtuwaayu jaamu Yàlla la. Njaboot gi ngir nga jaamu rekk la, alal ji ngir nga jaamu rekk la, soxna yi ngir nga ànd ak ñoom jaamu rekk la, xaalis beeg lépp lu nit am ba ci bis yi ngay gis sunu fan yi ngir ñu jaamoo ko Yàlla la, sunu waxtu yi, sunu noy yi. Sëñ Tuubaa nee na noy yi gu nit noy yi daa mel ni wurusu marjaan wum teg ci loxoom, cher lool. Bu ko jeexalee ci lu neex Yàlla loola gañe na ko, moom na ko ba denc na ko ci trésoram. Su ko sànkee ci dundam nag googa noyyi moom woo wurus rëcc na ko. Kon ba ci noy yi doomu aadama sax jumtuwaay la ngir mu jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla kon di loo xamante ne bii moom dong lan war a xëñtewoo xañ ci suñu tànkub tubéy. Leneen lu dul moom it Yàlla nee na maa ko gàddu, moom laa leen sant. Wa ma min daabatin fil ard illa ala llahi risquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaha kullun fi kitaabin mubin. Alal man Yàlla maa ko gàddu, yoonu kenn nekku ci. Ñeenti weer ci biirub ndey lañ suñu borom di yebal malaaka mu ñëw wax la ndax da ngay baaxam da ngay bon, sawara nga jëm, àjjana nga jëm, da ngay gudd fanam da ngay gàtt fan, waaye ba ma ca gën a ñor mooy da ngay bari xaalis wala doo bari xaalis. Ñeenti weer ci sa biiru wayjur la ci suñu borom noppi, xalima ga wow na ca. Kon kenn ku ne sa alal la fi jëkk di la xaar, bala ngaa génn àdduna it noo def da nga ko jëfandikoo mu jeex takk takk. Li fekk benn guuxum ndox dese na la ci kaw suuf mënoo faatu, li fekk benn tibub ñam dese na la ci kaw suuf mënoo faatu mukk. Donte da ngay sukkuraat ñu xol la ko, dañ naan moom de moo mujj biiram, waaye faw nga lekk ko yóbbaale ko ci bàmmeel. Kon loolu jërut sonn, li jar sonn dëgg mooy jaamu Yàlla. Waaye jaamu Yàlla kat li muy far far ak li muy ñor ñor, bàyyi leen xel li may wax bu baax, am na lu koy jiitu loo xam ne bu ñëwee jaamu Yàlla dana mën a ne, su dikkut jaamu Yàlla du mën a ne, mooy xam Yàlla. Taarafuuni xabla, xabla ku ne xam na ne arab mooy lu jëkk, faw da jiitu, waxut bax da de. Ñu bari nañ jàpp da ngay jaamu Yàlla nag ba dem ba xam Yàlla, déedéet. Taarafuuni xabla an tahbuduni fa in lam yaarifuuni fa kayfa tahbuduni. Bu ngeen ma xamut man Yàlla, naka lañ ngeen may jaamoo? Waaye xam Yàlla googu bokk yi li muy am am doole, am na lu ko jiitu. Man arafa nafsahu xat arafa rabbahu. Da ngay xam sa bopp door a xam sa borom. Nit bu xamut boppam mënta xam Yàlla. Kon ndeke li ma bëgg a mujj, li ba ma ko doon tënk foofu, damay wax ne mbooleem doomu aadama li muy xëñtewoo xam boppam ba ci gën a ëpp solo. Ndax boo xamee sa bopp fi ne dootoo génn sa bopp.
Dem ci nit ñi nii di xalaat ak diw sàngam diw sàngam, dootoo ko tal, ndax yow doy nga sa bopp livre boo xam ne mënoo koo jeexal. Wa fi anfusikum afala tubsiroona. Waaw, ndax du ngeen xool seen bopp? Nga nit su juddi woon ne wee ba muy faatoo ñu ne faatu na, mënu fee jeexal boppam. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na xam-xam bi gën a rëy nit di ko sonne mooy xam-xam bi lay xamal sa ayib bi bopp, ndax yaay sa buntu bopp ci Yàlla. Nit kooku nag bokk yi laa leen bëgg a wax mooy kan, ba amaana ku dégg rajo bi bis ni ki tey yow mën nga fee xame sa bopp ba faw. Ñu bàyyi xel bu baax. Nit buy doog a juddu ñëw ci àdduna xamagul dara, niñ koy tuddee mooy day yore bakkan bu ñuy wax bakkanum nafsul amaarata bi suu. Bakkanam ci lu bon rek la koy xiir. Am na ñoo xam ne fi ne yàq rek, lu ñaaw rek, lu bon rek, jalal na leen dox fii ba kiri koro. Lu baax kay ak lu mel nii lañ mënta teew minute. Fekk jamono boobu bakkan bi nga amee yow ñu ngi koy tuddee nafsul amaarati bi suu. Kooku nag dañuy bëreeg moom. Wa man yuuqa suuqa nafs fa ulaayika humul muflixoon. Dañuy bëreeg moom de, xeex sax laa wax, bëri sax néew, ndax lit am na lit avec frappe, am na lit sans frappe. Bii moom ak dóor la. Jataay bii nu yenn tey ci la bokk ci xeex ak suñu bakkan. Dara taxut Yàlla woorlooñ lu dut nii, du jëmmi xiif bee ko ñor déedéet, mar wit ñoru ko déedéet. Daa xam ne saa yu ñu xiifee mbaa ñu mar, bakkan bi ne laaj luñ ko def loo mu def ko. Bu ci kanamee tuuti buñ dogee mu féttéer lu waat taxaw di Yàlla Yàlla loo. Moo tax fi ne dëkk bi 5 heures 6 heures déglul sam nopp rek doo dégg dara, waaye 19 heures 30 coow li mel ni tulleeg man, ndax bakkan yépp jéegaat nañ. Foofee nga leen tënkoon nag sa dund gi ndeke foofa la war na ne nga doon ku dal. Ba tax Yàlla naan yaa ayyuhan nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbiki. Yow bakkan bu dal bi, fi ne ñun ñëpp nafsul mutmainna lañ taxawee. Fi ne nii ñun ñëpp a xam Yàlla, li ñuy yëg mooma bëggul lut moom. Kenn dal da lijjanti àdduna, kenn dalu lijjanti dara, moom daal wut sa roq bu neex nga dugg fa tanaa cëy Yàlla lii de yow rek ko sañ. Pourtant takkusaani koor gi ñu nekk nii suñ dund gépp noonu la war a mel sëñ bi. Ginnaaw xam na ne danoo manqué nag mënuñu ko, moo tax mu andil ñu weeru koor ngir ñu ciy jàng. L'école dong la, diplôme bi ñu ci amee mooy ragal Yàlla. École dong la, diplôme bi ñu ci amee mooy defaru. Nit ki bu xeex ak bakkan boobu ba nga xam ne góorgóorlu na ba wax dëgg Yàlla nag xolam bii nag ak bakkanam bii góorgóorlu na ba nag defatu ko ci yu bon ak yu mel noonu, am na beneen bakkan bu koy gane, mooy lu ñuy wax nafsul lawaama. Laa uqsimu bi yawmil qiyaam wala uqsimu bi nafsil lawaama. Bakkan booboo gën a yées bii ma paase. Kon ndeke nit ki li mu ci war a dégg sax mooy bu jëmee ci Yàlla di waaxuy dem, lum romb mooy gën a lu ko gën a diisa nga ca kanam. Xam nga xeex bi du yomb, ginnaaw yow ñaar nga kenn ngay bëreel, waaye boo ko daanee ñaara nga lay xaar, soo daanee ñaar yooyu ñett nga lay xaar ba ngay xëy nuyu si Yàlla. Moo tax nafsul lawaama moo gën a yées nafsul amarata bi suu, ndax moom boo jëmee ci lu baax sax dalay yedd, li ngay def amul solo, fee jër sa dem. Boo jëmee ci lu bon la mun la waaw góor yaa ngi ci lu baax. Nga xam ne waxtu wu ne mu ngi jax-jaxal rek. Léeg-léeg nga dégg sax naan damaa am damay xel yaar, mennum xel la Yàlla bind, amul kenn ko suñu borom bindale ñaari xel. Waaye wax kooku ne ci sa xel saa yoo xalaatee lu baax mun la du ko mat, soo xalaatee lu bon mun la gaaw ci, ah kooku ngay bëreel. Moo tax walli wu mag noonu na saytaane moom ngeen dégg ñu ne mu ne bu leen ko xool ci biti du ngeen ko gis de, benn waay la bu ne ci seen biir boo xam ne booy xalaat lu baax mu di ko yàq, booy xalaat lu bon mu fexe ba nga gaaw ca. Foo seet iblis fur foofu doo ko teg bët, ndax dafa laxasu ci li ñuy wax nafsul lawaama. Boo xeexee bakkan boobu mbokk yi ba góorgóorlu ba nag yaa ngi def ci lu mel nii nag, waxtu wu ne yaa ngi dem ci lu baax, yaa ngi góorgóorlu di dem ci daayira yi, di jàng xasiida, di jàngal Qur'aan, di julli juróom, di woor weeru koor, lépp lu Yàlla bëgg nga di ca góorgóorlu. Am na beneen bakkan bu lay gane boo xam ne dañ koy wax nafsul mulhima, fa alhamaha fujjuraha wa taqwaha. Boobu sax moo tanee ni, ndax moom léeg-léeg nga rëcc na ci lu baax weer nga naa fan yi damaa boy, ñu naa diw jàmbaar la fan yii, wax dëgg Yàlla fan yii moom mu ngi góorgóorlu ci jaamu. Booba fa alhamaha fujjuraha da koo bàyyi, taqwaha dugg. Nga jikki-jikki basculé dugg ci beneen côté bi, ay weer yoo xam ne ci càggante ngay nekk, kenn mënu laa jàjj. Booba jamono boobu fa alhamaha fujjuraha mooy nit bu tolloo ci léeg-léeg muzabzabina bayna zalika la ilaha haula wa la ilaha haula, moom daal saxut ci lu baax, saxut ci lu bon.
Ñu bari nag foofu lañ paane, ndax dañuy jàpp ne lii moom kenn mënu ko, fekk li bon lépp mën nañ ko bàyyi, li baax lépp la kenn mën a def, waaye li bon lépp mën nañ ko bàyyi. Soo tollee ci fa alhamaha fujjooraha wa taqwaha, léeg-léeg sa bakkan bi ay fan mu xiir la ci jaamu Yàlla lool, da ngay góorgóorlu nag sax ca nag. Loolu sax surtout moo tax ñuy wut kilifa, ndax foofu la kilifa yi dikkee. Fi ne soo amee kilifa nga am sëriñ, waxtu wu nekk boo bëggee jëm ci fujjooraha rek mu téye la, xiiraat la ci wa taqwaaha, nga ni ca ne di ca ne ba far léegi soxlaatoo sax fan la ne jëlutu nga cee dem. Loolu la ñuy wax nafsul mulhima. Saa yuñ ci góorgóorloo ba romb bakkan boobu nag, yooyu mooy bakkan yi nga xam ne baaxut ci nit. Tabbi na ci nafsul mutmaina, bakkanam dal na nag ci jaamu Yàlla léegi. Daanaka su koy defati moo koy dàqal mu ñàkk koo def. Jokkoog boroomam moo ko dàqal jokkoog kurut boroomam. Moytu na majalis sa saqaaw ba nga xam ne yitteewootu ko. Léeg-léeg sax nga fekk ko nga ne ko sawaay nañ dem garam palax, mu ne ah bàyyi ma fii rek. Fekk jamono boobu daa bëgg am dog bu mu def, daa bëgg xaside yu mu jàng, da ko wóor ne bu demee fee mooy boroomam subhaanahu wa taala. Yàlla ne ko ah ginnaaw kat nag egsi nga fii nag, yaa yoo nafsul mun yow miy bakkan bi dal bi, irjihi ila rabbika, jegeel sa borom nag, radiyatan nga gërëm ko, mardiya mu gërëm la, fadxuli fi ibadi, tabbil nag ci sama jaam ñu nga xam ne maa leen gërëm, wadxuli jannati, ëllëg tabbil nag ci sama àjjana ji. Te àjjana jooju fii lañ koy ñamee, ndax àjjanay gone daa am ak joj mag. Waaw suñ aas, àjjanay gone am na ak joj mag. Àjjanay gone mooy daga naa ko kaay dexuk soowa nga fa, te moom bu giseem soow bala ko gisati mu yàgg. Mu ne nga ne lan su ma fa demee naan soow ba bàkko fa nga ma ne ko waaw, mu ne ah kon wan ma ni ñuy jullee. Dexuk meewa nga fa, mu ne nga ne lan meew ak ni mu seere fii, nga ne ko ah boo fa demee dex la fa de. Dexuk sàngaraa nga fa, te moom tubaarkàlla diine jeetee mu mel na ko neex, waaye bu doon li Yàlla wax ne inamal xamru wal maysir du xippi. Mu ne kon naa muñ ba yegg foofu rek, xaaral ma góorgóorlu julli. Dexuk lema nga fa, xam nga ne lem yombut, te ñaare bala nga ko am yoo yab matt la, ñu ne la foofa da nga koy tàqamti nu la neexee. Loolu mooy àjjanay gone. Joj mag nag mooy bëgg sa borom mu bëgg la, dara daqu ko. Wallahi alazim, àjjana jooju ku ko mos, maa ngi lay waatal ne doo faale àjjana jee, doo faale sawara, Yàlla képp ngay bëgg. Loolu mooy radiyatan mardiya, di gërëmante sa borom foo toll. Loolu mooy àjjana dëgg joj mag, mooy àjjana aarif billahi. Damma ayatil sëñ Tuubaa lil ayatil allahu daaxi fu lu mu wax lil jinaanillah, jinaanillah ci biir Yàlla la, bokkut ak jànnatu àddina yooyu ngay dégg ak jànnatul ma fa ak ñoom ne déedéet, ci suuf la. Altine ba altine la leen suñu borom di geesu. Waaye li tax li lay firndeel wax jooju, yonent bi wax na ci àddis ne saa yu Yàlla visité waa àjjana, diiru ba mu fiy nekk ñu di ko xool ci jëmmam ju tedd ja, dañuy fàtte xéewal yi ñu nekk. Bu nee diis nag ñu door a xalaatoon ne xalaataat ne fii neexoon na. Kon kay liñ nekkoon ba fàtte lii ñu nekk ak liñ nekk lu daq altine ba altine. Waaw, altine ba altine la suñu borom di geesu muri kiiraay yi, dara du dox diggam ak waa àjjana. Buñ koy xool dañuy fàtte mbooleem xéewal guñ mas a mos. Bu nee tee diis, léeg-léeg sax mu wax leen ci àddisu xus leen waaw fi ne lu ngeen gën a bëgg, ñu ne ko génn xéewal yi, delluwaat àdduna di xare ca métti ba faatu, ndax bu ñëwee gën laa jege. Nga xam ne àjjana jege Yàlla dara dàqu ko ci àdduna. Wa man arada al xurba min mawlaahu fal yaqra al qur'anu la yansa. Ku bëgg a jege Yàlla dëgg am connexion, ndax wusool mooy àgg, wisaal mooy connexion sa diggante Yàlla dagg. Du bokkut de. Wusool mooy li ñuy wax àgg, an laa yara illallah. Boo demee ba gisatoo lu Yàlla ci lépp ci mbir yi, àgg nga. Waaye ndax am nga connexion? Déedéet. Pour mën a connecté wu ak ku loo bëgg a partagé, partagé ko. Ndax fi mu ne ki aw egg te yam ca képp mënta defar kenn suñu as, ndax amul connexion di jënd naa abonnement day tax ku la neex mu connecté wu. Déedéet. Waaye boo amee wisaal connexion, koo partagé mu connecté wu. Da ngay fekk waaju sàggan, diir bu gàtt lay ànd ak yow baax. Da ngay ànd ak waaju sàggan, diir bu gàtt lay ànd ak yow baax, yaa ko partagé connexion baax. Ànd ak waaju ñime Yàlla, ndeysaan. Bisimilah sëñ Sàll, ñoo ngi lay siyaar bu baax, ahlan wa sahlan. Bisimilah, toogal nii, indi ko nii, toogal nii, toogal nii, bisimilah. Ok sëñ Malick Sall Sall, alhamdulilah. Kon dama ne ki am connexion day fekk ku sàggan mu ànd ak moom diir bu gàtt bu baax.
Da koo partagé mbaax gi. Ki am connexion day fekk ku saggan ci jaamu Yàlla, mu ànd ak moom diir bu gàtt, mu tàmbalee farlu. Koo partagé mu am di, waaye li fekk mënoo fekk murit bu saggan nga def ko ni nga bëgg sab jëmu mel, amagoo connexion, mën ngaa yegg nag. Soo jógee ci bakkan boobu, dañ koy tënk rek, lu gudd ngi ci diggante bi sax, àgg ci nafsul kaamil. Yaa Daawuda inna jaxalnaaka xalifatan fil ard, xalifatullahi ngay doon ci kaw suuf. Mbooleem li nga xam ne Yàlla bëgg na ko ci suuf si ak asamaan si ak garab yi ak biddiw yi, yaa koy dundal yow. Ndax fi nit da koo yëgut, waaye tibub ceeb kepp boo ko yëkkatee di ko lekk, nit tibub ceeb boo yëkkatee di ko lekk, mbooleem jaamu Yàlla li Yàlla sàkk ba mu des yow, mu ngi ci biir jaamu googu. Bu dee da ngaa bi doonum ñangeen nag, nga xam ne sëb tib day diis lool, ànd ak jën nga ca, suppame nga ca, karota nga ca. Jën yi jëkk a wax ak yow ne la suñu borom bind na ma nangami at ca géej ga, di ma dundal, di ma aar ci li ma war na rey. Bis ñëw mu benn doomu aadama dikk jàpp ma, indil ma la nga di ma lekk. Mbaa yëg nga ne ngir nga jaamu ma Yàlla rek tax ñu bind ko, ñu bind ma. Bu noppee rek ceeb àddu ne la asamaan sii taw na nangami fan, suuf sii tàng na nangami fan, jant bii nit na ma nangami fan ngir ma doon garabu ceeb, nangami weer ma ne ci suñu borom di dëpp ak a dippi ak a seet ak a dugal ak a génne ba ma xëy dib ceeb. Mbaa xam nga ne boo ma lekkee ngir nga jaamu Yàlla rek a tax. Bu ceeb noppee supame jël ne la garab laa woon foo xam ne fii ak fañ ma bayee nangami kilomètre la. Suñu borom boole ma ak beneen doomu aadama, dama koy tënk rek. Bu noppee ndox jël ne la juróom-ñaari suuf lañ ma jëlee, sonn ci man lool ba yëkkati ma ci kaw suuf, tàngal ma ma tàng jir, togg ma ma ñor xom, boole ma ak saay bokk ñu ñëw. Mbaa xam nga ne boo ma lekkee ngir nga jaamu Yàlla rek a tax. Moo tax Sëñ Tuubaa ne fa in takun aakali risqallaahi fa anta fi kulli samaani laahi in lam yatub li talabil xufraan mujtahidan fa daaxilu niiraan. Wallahi maa ngi waat man Sëriñ Tuubaa ne képp ku dëkkoo lekk xéewal Yàlla yi, waaye ànd nag di ko resal ci fa ba mu jeex takk, boo tuubu te góorgóorlu, maa ngi waat ne di nga dem sawara. Soo ko waxee murit bu ne bërit ne waaw Sëñ Tuubaa baax na, mënu la déedéet, rajaahu jannatin bila taahaat li sunnatin may xararur yaat. Bu ma kenn latoo man ku jàpp sama mbaax gi wala sama kawe gi, sama xaside gi, sama tedd gi ba tax nungoo jaamu sa borom, yaakaar àjjana jowt borom nungu te jaamu Yàlla, ay war la yu ñëw ca kanam. Kon nit a ngoog, yoon wi yombut. Lii may wax ni yombut de. Ku la ko foyal mbaa mu yombalal la ko, ëllëg yowmal xiyaam fa ngeen di mujj mooy la Yàlla waxoon rek, jàppante téere baat poñe mu poñe. Aka neexoon du ma xam diw tey, ndax loo ma sa wax rek diw ne la jaru ko, fekk jar na ko kay. Ñii nga lekk noonu kenn ku ne ci Yàlla, afa xasibtum annamaa xalaqnaakum xabasan, ndax da ngeen a jàpp ne daa leen a bindoon ngir fo? Déedéet. Wa saqara lakum maa fi samaawaati wa maa fi l ard, ma tàggat mbooleem diggante asamaan ak suuf. Alam tara anal fulka tajri fil bahri bi nahmati, xanaa gisoo gaal yi daw ci ndox mi di napp ngir nga lekk jën. Asamaan suuf li fi ne lépp yow laa ko waajalal yow nit, waaye rikk boo ko lekkee na nga ko jeexal ci jaamu ma. Kon yaakaar naa jaamu Yàlla leer na. Kan mooy Seexuna Ahmadul Xadim? Muy laaj boo xam ne mënuma cee tontu bala noo àgg fenn, ndax xaabat maqaami an siwa baaxil karim. Maa ngi ñëpp ci yam nag, du gàcce de. Mbooleem ku ngeen mës a dégg muy wax ci Sëñ Tuuba, doomam la wala sëtam ak kum mën a doon, kenn xamut ci moom dara. La ko Sëñ Tuuba muril loolu rek la wax jaam ñi. Kon nan njëkk a tàmbalee ci ne du ko ñuy xam ba noppi, ndax xaabat maqaami an siwa baaxil karim, kur Yàlla aji des ji xamootoo maay kan. Kon góor-góorlu ci nag ba wax ci jaam ñi lu leen jariñ mën naa ne, waaye xam ko faddu na. Allamahum bi anna nii Abdul Xadim. Yàlla nag dimbal na jaam ñi, xamal leen ne man daal Abdul Xadim laa, jaamu bi Yàlla buy liggéeyal yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii daal doy na leen ngeen xam ko. Waaye su rombee loolu nag xamee sut ci moom dara. Waaye nag lim nu andil moom xam nañ ko ngir ñu mën a jaamu Yàlla. Ndax Sëñ Tuubaa dafa def li ñuy wax révolution, mooy ne mbooleem ña ko jiitu woon lenn képp leen tax a dikk, moo xam ab yonant la, moo xam xutbu la, moo xam walliw la, moo xam ku mën a doon nga mas a dikk jamono, lenn képp la andi, mooy docteur ga buy faj ci feebari jamono. Waaye lii problème bi nag mooy dañoo dem ba yonant yi jeex. Wa maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Walakin xaatama nabiyin wa imaamil mursalin, ñu xam ne yonente yi jeex nañ. Al ulama warasatu anbiya, walli wi tàmbalee commencé, borom jamono yi tàmbalee ci Uwaysul Xarani di wàcc ba si Ahmad Tijaan Sërif xëy ne xat mu naa wilaaya, Si Abdou Xaadir Jilaani ne xat mu naa wilaaya, Ibnu Arabi al-Hatimi ne xat mu naa wilaaya, kon walli wilaaya jeex na. Loolu bi ko sëñ Touba jàngee ci lahul mahfuus, daa bi ko su yonente bi jàngee ci lahul mahfuus sallallahu alayhi wa sallam, daa jooy. Suñ borom ne ko lu xew? Mu ne ko ah, wilaayaa ngi yam ci Cheikh Tidiane te sama xeet yi dañuy wéy ji dem. Suñ borom ne ko Tuubaa li man balax maa indakum yanfadu wa maa inda laay baaxi. Yéen yéenee jeexal ba tax ngeen jàpp ne ci diw la yam, waaye man du ma jeexal. Am naa fi loo xam ne su boobaa danaa ko wàcce, ku xam dem àjjana, ku bëgg dem àjjana, ku sopp dem àjjana, ku liggéeyal dem àjjana. Tuubaa li abdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyan. Mu dooroon ne firaax loolooy tarabtu rasulullahi lii fawqa matlabi. Mu ne kon nag Yàlla kaay nag, kon nag li nga am lépp ci doole kattan roofal ma ko jëmm jooju, ndax sama xeetu jaral na ma ko. Moo tax mu ne ca midaadi yi yonente bi waxtu wu nekk moo dem ci Yàlla sàkkul ma lu kawe sama njort, lu ma bëgg man fekk naa fa lu ko ëpp ca Yàlla. Raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu Abdullah. Yonente bi àggit ne ko kon nag na nga ko def muy ngën gi sama liggéeyaa kon ci sama xeet woowee ngir rek ñëpp sawe. Alayhi salaatu wasalaam. Ak a baax. Waaw, lii la jub ak boromam, koo koy sëñ Tuuba. Waaye nag foofu la ci Yàlla yem ak moom. Moo tax araytani sirra rasulullahi waxaala laa ilaha illa allah. Kurut Yàlla xamuma ji, looloo ko waral. Dani maanaam ba ñu waree xam ne rek am na kuy ràmm si xeet wi, am na kuy wuutu si walli wi. Ndax boo demee ci man zanna nii radiya nii sibtuhoo jilaani alayhi ridwaanu mu bijil jaani, radiya nii sibtuhoo tijaani, radiya an nii sibtuhoo abul asan, radiya nii xullafaawul arbaxa. Loolu li ko looloo ko waral. Cheikh Ahmad Tidiane Sërif moo jëkk a jóg ci pays ba ne ko jërëjëf, jaaxle woon nañ lool, ndax ñun ku nekk ñun matal nga sab liggéey ba noppi, te xam nañ ne moos diina ji yemu fi. Saa sa lii jóg wax ko loolu, Cheikh Abdou Khadir Jilaani jóg wax ko loolu, ñeenti xalifa yonente bi yëpp jóg wax ko loolu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam jóg wax ko loolu. Baaxa bi Allahu kiraamal xurra wa bi baqiya nabiyya sarra. Ñoom ñëpp itam ñu ràng ko seen ngëneel yi ñu amoon ak mbóoti wér di ak secret yëpp ne ko demal, ndax ki ñaanante bii ak lii xew ñun la de, waaye du ci aqtaab ya de. Kaw ak suuf bokkuñu luwaa de. Kaw ku Yàlla fal ñëpp a koy bokk nangul, lu waay xam ci luy defar da nga ko yëkkati jox ko, ndax ñoom wa nazaxnaa maa fi suduurihim min ghillin ixwaanun alaa sururin mutaqaabiliin. Lii ki ñaan ci nit ba tax may bëgg am nga ñàkk, amuñu ko. Lii ki ñaan ci nit ba tax ma bëgg nga jiitu ma des gannaaw, amuñu ko. Seen mbind sax lu jaratee la, loolu maa ngi koy bàyyiloo xel ñëpp. Seen mbind lu jaratee la, ndax léeg-léeg nga dégg ku mel ni day wax ne maa jiitu ñëpp wala maa mën ñëpp, fekk loola pays Yàlla ba mu taxaw pays bay àddu ci moom, waaye moom sax far na nekkatul. Moo tax mbind seen mbind lu doy war la, day laaj benn niveau pour firi ko. Sëñ Tuubaa bi mu dikkee loolu tax koo jóg, daa teg stratégie révolution bu doy waar, ndax nit Yàlla yi li ñu war a xam mooy bu njëkk li ci ëpp daawoo bàyyi doom, wala boo bàyyee doom ordinaire lay doon comme Babacar Fall. Amul kenn ku mas a faatu sa doom doon la. Cheikh Ahmad Tidiane Sëriñ min ci gën a miin fii ci Sénégal, kenn ku ne xam ne ay bóotam waa Sénégal gii ñoo koy doon nit ñuul kukk di ko doxe. Moo am nay doom de ak i sët, waaye Cheikh Omar Foutiyou Tall, Seydi Hadji Malick Sy, Baye Niass ci Tiwaawan, ci Kaolack ñoo séddoo mbooti Cheikh Tidiane. Yàllaay doxe noonu, maam Khalifa Niass, Yàllaay doxe noonu, ndax li muy bañ mooy ñu wutal ko aw sant mbaa kër. Yàlla amut kër, amut sant. Wa ma yakun min najwa salaasa illa huwa rabihum, wala xamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dalika wala akthar wa huwa maakum ayna ma kuntum. Man daal li ma xam mooy fu sama ñaari jaam daje maa leen ñetteel. Nahnu aqrabu ilaykum min hablil warid, maa leen gën a jege seen bu mu xol. Waaye ma nga barab sàngam daanu nga, ku demut kër sàngam doo ko am, daanu nga, ma nga fépp, wala boog lépp a ngi fi moom. Ngir bañ loolu maa ngi ñëw ci sëñ Tuubaa de, waaye nañ ma di nañ diglu bu baax na mbir mi, nañ ko topp. Bi nga xamante ni bii ñoom daawuñu bàyyi doom li ci ëpp, léeg-léeg taalibe daal la ñuy defal, wala boo demee bay waaj a faatu ñu ne la diw sàngam ci say taalibe moo yor sa mbóot. Sëñ Tuubaa révolution boobu la jëkk a teg, dana Yàlla man nga ko tëwu la. Zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu, waajalal ma doom yoo xamante ne bii da ngay def ñoom lu néew ci nit, fu ma nee diis ñu man li ma mënoon. Yàlla ne dënn ba yàgg mu ne ko d'accord. Moo tax loola waral sëñ Fallu kenn du moom.
Sëñ Abdoulaye jaar fii, nga xam ne keroog bi sëñ Touba demee 27, am na murid yoo xam ne dañoo yuuxoo ne laa ilaaha illallaah, yoonu murid jeex na, ndeke day doog a tàmbali. Bi sëñ Mudu Moustapha demee, ñu ne ah saye nag moom tey moom wax dëgg Yàlla nag. Sëñ Fallu ne leen yëgu leen li xew, mbir mi daa naqare woon, tey lay neex. Waaye keroog bi mu nee diis, dañ ne saye. Sëñ Abdoulaye ne leen déedéet, li fi jotoon na yàqu sax dama koy raaxaat ba mu ne kekk. Ndax li ko war mooy bag bu teefuk sëñ Touba lañ ba ci sëñ Muntaxa mi dañoo jàpp ne kenn mës a jëf ci moom la tàmbale fi ne nii. Li ko waral mooy sëñ Touba moo ci jub ak boromam, zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tajtahiju, njabootu deret goo xam ne waxtu wu nekk dañuy yeesal yoon yi ba mu yees tax saa yu demee bay màggat ñu yeesal. Ñu ne ndax foofu lay yem? Seexul Xadim defaat beneen révolution, mooy nit Yàlla yi li ci ëpp daawuñu defar ñu baree baree bari, kenn wala ñaar ngay defar bàyyi ko ak sa mbóot. Mu fexe ba lu mat 1000 nangam nit yoo xamante ni kenn ku ne sotti ku ne ci sa jëm ba ngay sëñ Tuubaa. Mu yebal la ci gox bu lëndëm ne la boo demee wuutuma ci liggéey bi, ndax danaa dajeek tubaab bi liggéeyali sama sang ba te bëgguma dara yàqu. Su defutoon loolu, buy dem ci géej gi yoon mu di jeex. Waaye bi mu ñibbisee, li mu fi fekk bàyyi ko fi woon di waaw. Keroog bi muy wàcc ci waaxum Ndakaaru, fekk na ci murit gi loo xam ne ba muy dem xaaduñ demel, ndax xusóoriya xallat wal ahlu anni tafarraqat bi mat xil la si an xul madihu xasiiru. Loolu la fi bàyyi, kër yu tas, njaboot gu tasaaroo la fi bàyyi. Moo ba ca asiiru moo ko waxal boppam. Waaye bi muy ñibbisi, keroog bi mu taxawee waaxum Ndakaaru, 2000 murit yu taxaw yoo xam ne ñëpp ngi tudd Yàlla, ñii di jàng xasida, ñii di sikar, naa ko ëskay Mbàkke. Mu xam ne moom mi demoon jàmbaar la, waaye ñi mu fi bàyyi itam jàmbaar lañ. Loolu révolution la, mooy xam ne jëmm ji ma amee man Babacar Fall day fàddu, waaye sama ruux ak sama xam-xam su ma neexee def ko ci nit ñoo xam ne fu ñu taxaw di Babacar Fall, su boobaa su ma faatoo it du ma faatu. Moo tax ñu ne borom xam-xam yi duñ faatu, ndax borom xam-xam bu defee xam-xamam ci nit, bu nee diis kooka taxaw rek di moom. Loolu waaye yemu ca, xam na ne nit ñooñu mu defar dañuy jeex. Sëñ bi in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bi ma bihi nassa xiyaaru salaf. Ku Yàlla masa may mbooloo mu baax ñu ne lampi diine di wëndeelu, bis dana ñëw ñoom ñëpp ñu faatu ba jeex. Ana sëñ Saliou demul, moo fi mujj doomi sëñ Touba. Tey kawnu bi amatul doomi sëñ Touba. Comme xam na ne zurriyatan tayyibatan am na fu mu yem nag, mën naa gudd nag, waaye ku fi say doom di sax dakk amut nag. Xam na ne mag ñi mu defar itam dañuy am yemukaay nag. Mu bind téere boo xam ne moom li fekk ñu ngi koy mool du fi jóg moom. Te téere boobee kat am sëñ Saliou muy dox la, waaye am sëñ Fallu Mbàkke mu dul wax la. Waaye lu sëñ Saliou mbaa sëñ Fallu def ci doomu aadama, boo taxaw moom def ko ci yow. Troisième révolution mooy xasida yi. Ñoom duñ fi jóg moom. Ñoom ñooy doomi baatin yi nga xam ne bu doomi saayir yi demee, doomi baatin des fi. Te moo waxal boppam ne man nañ ci loo xamante ne bii ci nit ñi, man borom Tuubaa su ma ñëwaatoon jamono amaana du ma ko man. Loola Jaalibatu Maraaxib lañ ko jéem, waaye du moom dong. Diglu baax li mu wax: tawasulu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallaahu abqa kama axna. Sama xalima day yóbbu jaam ci Yàlla ba mu àgg rëkk, ni ko seexu tarbiya ak seexu tarqiya ak aarif billaahi di defee ci jaam. Bilaa xalwatin, te du la werduloo, du la duggloo xalwa, du la beruloo, du la wéetloo. Ñu ne ndax de mu ne kitaabati faaqa suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya. Sama téere kawe na sëriñ boo yaakaar ci jamono. Sëriñ nag day ñaar: seexu tarbiya mooy ki jàpp yar ba nga yaru, seexu tarqiya mooy ki yéegi jox Yàlla. Waaye ñoom ñëpp boo leen boolee, kitaabati faaqa suyuqa tarbiya wa kulla xayrin, ak wépp li wul di yaakaar ci wito Yàlla, saa téere xawe na ko. Kulla xayrin génnul dara, naafila yëpp a ngi ci biir, ndax farata moom kenn moomu ko, Yàllaa ko digle, dee su ko boole ci mbir mi. Waaye ginnaaw farata loo defati ci lu baax ngir yaakaar caa jege Yàlla, dugg na ci kulla xayr. Yamut foofa. Ah, xasida yi noonu la ko waxee: wal aali wala saabi wa tusallimi wajal bi fatqa xuyubi xalami. Sama xalima na nga ko def muy ubbikaayu xëy bu ya. Wa maa ya'lamul xaybu illa Allah. Yàlla waxoon ne kenn xamul xëy bu kumpa kurut man Yàlla. Mu ne ko waaye bu la neexee nga ubbil ko ku la neex. Kon sama xalima na nga ko def muy ubbikaayu xëy bu. Foofu nag am na sew-sew, ndax xëy bu daa am ñaar: am na xëybul mutlaq, loo xam ne kenn du ko xam ku dul Yàlla, ak xëy bu boo xam ne dana ko xamali jaaxam. Wa allamnaahu min ladunnaa ilman dem waxoon Xudar. Mooy seet kumpa ga ko neex mu xamal ko jaamam ba ko soob, waaye du ñëpp nag, ulul ixtisaas ñoo koy am. Moo tax nga dégg mu ne allamani laahul alim mimmaa yashaa'u min ulum wa daa baqit li bil kulum munsarifan bi safadi.
Waxaadili xayra xulóomil muhyi, ngën gi xam-xami suñu borom subhanahu wa taala, suñu borom faggul na ma ko. Moo tax mu ne allama nii maa kaana xablal xalqi wa kaana lii bi karam bi wa karamin bi tilqi. Wax ba min azamil buróori wal mahruf, na nga ko def ba tey sama xasida yi min azamil buróor, ci gën gaa rëyig mbaax, wal mahruf ak xamukaay Yàlla yi. Arif billaahi mooy ki xam Yàlla, al mahruf mooy xamukaay bi, naan waaye bi ñuy naan leeru Yàlla ak mbóoti Yàlla ak secret Yàlla, na nga ko def muy sama xasida yi. Moo tax ku ci sax diir bu gàtt nga xam ci Yàlla loo xamutoon, ndax xam-xam ñaari bunt rek la ci Yàlla am. Iqra mooy li ñuy jàng ñun ñëpp, xam-xam bu dee la, ak wa taqulaa yuallimukumullah, xam-xam bi nga xam ne ku ragal Yàlla suñu borom yenkee walla ko. Amaana sax guddi la li nga xam ne dangaa nig nag ba yi nelaw nag ñu yenkee walla ko, doo xëy di ko wax nag. Waaye teewut murit yaa ngi fees ak moom dell nag, bu ci kenn juum de, jàpp ne gaa yi dañoo xamut Yàlla. Aka kañ aka bari murit yi aarif billahi, waaye ndigal da leen tënk ba nga xamante ne bii am na loo xam ne sañuñ ko nag. Kenn woote law leen, kenn waxu law leen. Sëñ Bay Jaxate ne woon na gone guy wax rek a soof, te ñun ñëpp gone sëñ Tuubaa rek lañ. Waaye teewut am na lu ngar dajoo nag, wallahi wa rabbul kaxbati, am na lu ñu ngar dajoo ci Yàlla nag, wax dëgg Yàlla. Wajal kitaabati fawqa salaatin xubilat, julli guñ nangu sax bu la neexee yow Yàlla nanga ko def sama xasida yi gën ko. Kitaabati faaqa suyooqa tarbiya xatti yuusilul murida ila xadratillahi. Ba ci muxaddamatul xidma bii ma yor nii, xidma bii moom dara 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 loo xamante ne bii nit dana ko sàkku ci lu baax te néewu ci amul, adduna ak àllaaxira rek laa wax. Bu fekkente ne lu dul jeex nga bëgg, allahumma salli ala sayyidina walana Muhammadin Ahmad wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wajal ni bi jaahi maa la yan fad, lu dul jeex mu ngoog. Jëlal jëru téere bi de, jël salaatu googu rek, léegi nga am lu dul jeex. Lu dul jeex nag ci loo xam xaalis nga bëgg, jëlal. Ndax yonente bi ne woon na kenn ku ne booy jihaat la nga fas ca jihaat ji rek ngay am. Yow mi bëgg maa la yan fat ci xaalis, mu ngoog, xaalis la Yàlla jox. Ki bëgg maa la yan fat ci secret Yàlla, secret Yàlla ngay am. Ki bëgg maa la yan fat ci mbóote Yàlla, mbóote Yàlla la am. Ki bëgg maa la ba ci tur yi xasida yi rek, nañ ko seetantal murit yi, nañ ko seetantal xuri jës bul xulóob, liy jàpp xol, jës bu ko ñoddi ko ilaa alamil xulóob, jëme ci aji dañ kumpa ji. Kooku tur wee ko wane. Mawaahibu naafi, way maye Yàlla yi dotti ko, jurut romb di tur wee la mooy kan. Muqaddimatul amdah fi masaayal miftaax, ana la si àdd xaltani fii jay bii kulliyati maa ki san fi say bii. Maa ngi sant Yàlla ci yonent bi nga xam ne jël na ma dugal ma ci poosam. Poos boobu nag du sama jiba ji de, ëllëg yowmal xiyaam yii amu fa. Poos bi mooy jege. Yonent bi moo wax ne ku leen gën a jege ci man ëllëg gën leen a yey ci man. Kon bu ne la maa ngi ca poosam, sa poos lu la ko gën a jege? Gis nga poosam ni mu ko jegee, booy waxaale rek, booy dugal sa loxo doo ko yëg, da ngay dox ba yàgg sax nga jékki-jékki dugal sa loxo. Poos dugal ci loxo day maanaam wan la ne maanaam rëkk laa koy def suñu diggante, dara dafa dox ëllëg yomal xiyam. Waaw, kooku muxaddimaat da koy def ci ab jaam. Ah, kon noonu la sëriñ bi def, defar ay taalibeem ba ñuy Sëriñ Tuubaa, ba ci murit yii toog sax ay Sëriñ Tuubaa lañ. Waaye mas'uul yi ñoo bokkul nag, maanaam kenn ku ne sa responsabilité yi. Yonent bi nee na kenn ku ne dee leen waxe ak moom ca fam toll ca niveau. Am na ñoo xam ne sëriñ bi daa bëgg ñu wute ko ci baatin, mu yor roof leen baatin. Am na ñoo xam ne sëriñ bi daa bëgg ñu mu wute ko ci sariya, mu def leen ay ulamaawu sariya. Am na ñoo xam ne sëriñ bi daa bëgg ñu wute ko ci njàngum xasida yi, sëñ As mii ci la bokk. Sëñ bay tànn de, du ci njàmbaaru kenn, ma liggéeyam de kenn de. Sëñ bee bëggoon nga bokk ci ay xalifaam, ni Yàlla waxe woon ne inni jaahiluka fil ardi xalifa, ya ni mu waxee malaaka yi ne inni jaahilu fil ardi xalifa ca Aadama, waxaat Daawuda ne ko yaa Daawuda innaa ja'alnaaka xalifa fil ardi fahkum bayna naasi bil haqq. Sëñ Tuubaa bi muy waata tamit noonu la wut ay xalifa yu koy wuti ci kaw suuf. Kenn ku ne nag yaa xam lam la sant, Yàlla na nga ko xam te di ko doxe te mu gërëm la ca. Waaye mbokk yi, sëñ Tuubaa dem na bay, jërëjëf, jazakumullahu xayran, jërëjëf. Sëñ Tuubaa dem na bay jariñ chrétien yi ñi gëmut Yàlla, ndax li ko waral mooy Rahmaan tur la woo xam ne jullite ku chrétien ñoo ci yem, mooy wërsëg la ci àdduna. Moo tax looy jaay boo demee Europe gis ko lu ko ëppale te buy saw kaw saw lay jublu. Booy moo tax li xew léegi nañ ko moytu de. Sëñ Tuubaa dimbal na ma, am naa ñaari oto, déedéet. Bill Gates la raw fopp ci sorom borom Tuubaa. Kon sëñ Tuubaa dimbal na ma ndax am naa étage. Michael Jackson du sa morom, sëñ bi sato la yor ak jet privé.
Jekku àdduna lool te amut ci Yàlla góox. Kon sëñ Tuubaa dimbal na ma du foofu. Waaw, jërëjëf, jasaakumullahu xayran. Nga gis da ngay gis ne mu wax ne wa sallallahu taala ala sayyidina walana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi tasliman haasi busaaraat li zawil iman. Ñi gëm Yàlla daal na nga ko def saa mbind mii di seen mbégte. Wa aafiyatan, waaye na doon jàmmi gayrihim, ñi gëmut Yàlla. Nga xam ne fi ne chrétien bi sax, sëñ Tuubaa nee na bu mënta dem àjjana it Yàlla, waaye na nga ko jàmmal ci àdduna nag, ndax saa mbokkum nite. Ndax bul bañ kenn ngir suñ borom, del bañ jikko. Boo demee ci Jawahirul Maani, Cheikh Ahmad Tidiane Chérif dafa séddale mbëggeel gi Yàlla bëgg jaam ñi ñeenti xaaj. Bi ci jëkk mooy mahabbatul xalq. Yàlla lu mu amal da koo bëgg, moo waral bul bañ dara. Jiit ak jaan ak yépp tooke ji Yàlla da leen ko defe ngir ñu rëbb ko ak aaro, waaye matt ni taxu koon a jóg. Bul bañ de, bëggal ngir bëgg mahabbatul xalq. Mu dugg ci loolu, mu bind lépp, tànn ci ne ñii ay nit la ñuy doon gën a tedd ci li ma bind. Wala xadd karramna bani aadam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Nit amaat geneen bëgg goo xam ne moo ko rawee bàyyi ma yi. Mu tabbiwaat ci biir nit, roofaat geneen mbëggeel, mooy mahabbatul iman, ne ñii dañ may gëm, bëgg leen. Moo tax mu seppi leen ci biir nit ñi, def leen ñuy way gëm Yàlla. Waaye duggaat ci biir way gëm yi, seppiwaat ci mahabbatul ala, mooy lan? Def ñii tànn leen ñu di ay walliwam, ne ñii moom maa méngoo seen biir. Allahu waliyu lazina amanu yuxrijuhum mina zulumat ila nuur. Duggaat ci biir wàlli yooyu, tànnaat ci xaas ñoo xam ne mahabatu zaat lañ am, maanaam ñoom dañoo bëgg jëmmi Yàlla ji ba xamuñu doom, xamuñu ndey, xamuñu jarbaat, xamuñu taalibe. Fi mu ne wàlli yi nga gis ne ñun ñoo leen bëgg di jariñ ci moom, waaye ñun bëgguñu. Sëñ Tuubaa bëggul benn murit, Sëñ Tuubaa bëggul benn murit, na leer. Mahat mahabati al muxtaaru sayyiduna xubbul mahani wal ahlina wal walada. Cofeel gi ma am ci njol Makka daa far fees sama xol ba nga xam ne doom xajatu ci, duggul njaboot gi, dugguñu alal, duggut Rasulullah képp. Diini ya hubbullahi wal Mustafa yi mustaxniyan bi sirrihi an mit fay. Moo tax ku ne na xam ne bëggeel gi nga am ci sëñ Tuubaa moo lay jariñ, waaye kuy xaar mu bëgg la, yàqu nga. Lam amoon ci bëgg jaay na ko Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Lahu dëhra niyati wa ilmi wa xidmati wa ruuxi wa jusmaani wa kulli bila shukli. Amatuma dara, sama lépp jox naa ko ko. Waaw, dammi wa ahli wa awlaadi fidaahu lahu. Jote ko dammi, sama dereti bopp ji, wa awlaadi, saay doom, wa ahli, ak sama njaboot gépp, fidaahu lahu, jote naa ko njol mag. Kooku ko ku yaakaar ne bàyyi na lam xel, nañ ko bàyyim xel bokk yi, moo ñu jariñ. Waaye moom bàyyiwuñu xel, yonent bi ak Yàlla rek. Ila ilahi wa kitaabi wa rasul yahabli dunya wa la xayr rasul. Bu na ngeen xam ne kawnu bi li muy rëy rëy, man sëñ Touba yett laa fi bëgg: Yàlla, yonent bi, alquran. Yaa kitaabal karimi anta xalili wa habibi wa xablu kunta tabibi. Ku ne ci ñun am na waay. Buñ la wooyee police nga ne ko kaañ dem, nga gunge ma, damay wuy ji. Buñ la wooyee ci daayira bi mel ni nga ne ko kaañ dem, sama mbokku taalibe nga, yéene naa la lu baax. Sëñ Touba nee na ànduma kenn ku dul alquran. Suñ ma wooyee ca tubaab yi ñooy ànd laay dem, te it moo may aar ci sama lépp. Kenn ku ne ci noonu mas ngaa dem kër docteur. Sëñ Tuubaa nee na docteur du ma tiim, mënumaa faj man, su ma feebaree alxuraan rek mooy faj. Kon loolu la nga mooy ki nga xamante ne bi mooy sëriñ bi ci liñ ci mën a tënk. Noonu nga koy toppe, di ko topp, di ko topp ba mu xëy ne la jaxasoo na mag Yàlla ba bay moom muy man. Damma ayati li ayatillahi allahu daaxilal jinaanillah. Tabbi naa ci jëmmi Yàlla ji ni suukar di tabbee ci ndox, seey naa ca ba jeex na, boole tuur mbaa boole naan. Wahaba lillahi nafsahu bi daat fa mahma taraani tara zatullah. Sun borom may na ma jëmmam ni ma ko mayee sama joj. Jaxasoo noonu ba foo ma séenate may dem, séenoo ma, jëmmi Yàlla nga séen. Moo tax sëñ Bay Jaxate mag ñi du ñuy jaayil. Bul yaakaar dañoo daan woon di ko wax ne déedéet, mbindam rek la ñuy wax la fal. Nuroo nga Yàlla aw doxiin, nuroo nga Yàlla aw jëfiin, nuroo nga Yàlla aw waxiin, Yàlla nga yow juy nuru nit. Sëriñ Moussa Ka ne ko keroog la sëriñ Bamba jóg taxaw di wax, ñu xam ne buur Yàlla jóg. Waa ju la wax Yàlla, yaa ko wan la tax, yaa ko wan la tax mu wax la Yàlla, te yow sax Yàlla nga juy nuru nit. Wax ji rëy na naam, waaye tolluwaay la nag, tolluwaay la. Wax ji rëy na naam, waaye tolluwaay la.
Lu yomba firi la, jafewut. Mooy nit day àgg foo xam ne làmmiñam wi dutu wax. Yàlla wax ci hadiisul qudsi ne sama jaam mënta def lu ëpp li ma farataal ci moom. Foofu laay jeexale, mooy jaamu Yàlla yi nit mënta def lu ko ëpp. Waaye nee na nag du dañ di ma jege jegalu ba ma sopp ko. Saa yu ma ko soppee maay doon làmmiñ wa muy waxee. Waaw, nit bu Yàlla dee saw làmmiñ, yaay wax wala mooy wax? Moo tax mu ne lam yan hudi muxaddamatul mawti, waxuma la dee waaye sukuraat rek du ma jege. Yàlla daa mën a dee, waxut Yàllaa ko wax sëñ bi, jeex na takk. Booboo ci gën a yomb. Maay doon nopp ya muy déggee, maay doon tànk ya muy doxee, maay doon loxo ya muy waxee. Lu mu bëgg ma defal ko. Lenn dong moo may xaw a métti mooy bis mi war a dajeeg man te fekk bëggut a faatu. Te nag li kulli ummatin ajal, dee moom bu ñëwee dee rek. Wajal mamaati raaxatan li min nasab wa min jawan wa min xaramin min wasab. Jaxasoog Yàlla nu ne, jaxasoog yonante bi nu ne, jaxasoog gaa yu baax yi nu nekk. Wax naa ko léegi, képp kuy walli wu ko jiitu woon ñëw nga gërëm ko, jox ko secret, jox ko mbóot. Saasali bi mu ko yeexee way, yonante bi moo ko feeñu ne ko damaa gis nga way Seex Tijaan way yu rëy, gis nga way Abdou Xaadir Jilani way yu rëy, te saasali mii wayoo ko tax ñooñee fa ma leen tibbale laa ko tibbale. Li may wax boo demee ci mañ moo ko Kubra, way ñetti bayit yam tëggal yon Abul Asin Saasali way ko ko ngir wax joojee ko suñu borom wax. Waaw, ndax yaqulu lisaanul xaal lii kun xabi xadima man xamaaka añil aktaay billaahi saa raxi. Moom fu mu mas a jàdde, waa muy waaj a jàdd du jàdd de, waaye fu muy waaj a jàdde Yàlla naa ko on du foofu, ndax sopp gum ko sopp. Moo tax lam an huma lam yi fi di musumaa def lu ko astaxfirullah di fekk, ndax bu ba naree jàdd rek Yàlla ne ko fii la. Gis ngeen ko ci tukki bi, damay bañ du fi xaj, daanaka waxtu waa ngi nuyoo, waaye fu mu fi toll mën naa laa wax ne la Alxuraan bii la sunu aaya bii la Yàlla jëfandikoo ne ko lii mooy xew ci yoon yi ba ngay dem ba dikk. Moo tax mu ne lastu aqaafa durra xalqin bahdama fawtu amri ila rabbi sama. Bëggoon nañ ko continuer lool di xamle borom Tuubaa ci kem lu néew leen ci xam, waaye dañ ñoo wax ne borom Tuubaa ak jaamu Yàlla. Yaakaar naa xamle woon naa léegi lan mooy jaamu Yàlla, leeraloon naa léegi lan mooy, am na lu ma leeral ci sëñ bi. Kon nag ñu xam ne loolu lépp mu doon def ak xasida yi, wax naa la mag ñi mu indi xasida yi ba tax ndax nga dégg mu wax ne salaahi bi fadlillahi fii lawhihi jara. Boo demee ci lawhul mahfuz, écran digital yi cay daw, xoolal ba muy wax révolution, te léegi léegi lañ ci door a yegg. Léeg-léeg nga gis télé muy tàkk ba yàgg mu taxaw, nga gis mbind mi daw nii. Loolu ba ko sëñ Tuubaa di wax ci midaad di écran géant yi am xamaguñ ko ñun. Booba loolu wax ne boo demee ay écran ngay daw ci lawhul mahfuz, phrase ba cay daw mooy salaahi bi fadlillahi fii lawhi jara. Ahmadou Bamba réussir na la yonent bi bëggoon ba tax mu koy ñaan Yàlla, la suñu borom bëggoon ci ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sëñ Bamba def na ko. Mu ne baaxaa bi Yàllaahu kiraamal xuraa wa bi baqaa iya nabi sarra. Moo tax mu ne Yàllaa nga may bàkkoo ci kuréelam ba ca kaw. Chakartani inda jëmihi jundika yaa xayra jaarin xat ma kastu indaka. Boo demee ci alluway, boo demee ca diiwaan, suñu borom dajale ne kuréelu malaaka yëpp di ma sant ci seen biir. Kon kooku yaakaar naa moo tax sëñ Bay Jaxate doon ko nee ko ku la way du la soxal, ku la woy du la soxal, ndax am nga tànnee fi géwél, ku Yàlla far di sab géwél, yonent bi di sab géwél, am nga tànnee fi géwél. Waaye wax na dëgg di, boo demee diiwaan Yàllaa ngi way sëñ Tuubaa ca biir malaaka ya. Ah, moo fi waxoon ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, tëwu ko di. Waaye loolee ba mu ko defee, kan ngeen ñimee comparé ak sëñ Tuubaa, kan ngeen ñimee tollaleeg sëñ Tuubaa ci salaatu ala nabi? Moo ne Yàlla de moo ne woon man ak samay malaayika noo ngi julli ci sang bu tedd bi, yéen ba way gëm yépp digal naa leen ngeen julli ci. Mu ne salaatu sitta bi matti sitta tatti xibatamati saa yi. Man de bis nekk tey ba ma déggee loola, sama at même lëm xaaj naa ko ci digg bi, juróom benn weer yi julli ci yonente bi képp laay def, ndax inna laaha wa malaikatahu. Juróom benn weer yi tagg ko dong laay def, ndax tagg li ko waral mooy Yàllaa jëkk tagg. Wax naa ko ba tàyyi ci gàmm, ma ne leen yéen complexe bi jàpp jullit ñi moo tax léegi ñenn ñi nga xam ne dañuy contre gàmm buy jub ñuy am lu ñuy wax, waaye Yàllaa jëkk gàmm nga leen di wax mu jeex. Demal ci Alxuraan, gàmm ak Yàllaa nga ci Alxuraan, billaahi wal kitaab yi. Alxuraan gàmm ak Yàlla la feese del, ndax gàmm mooy lan? Way sang bu tedd bi wax ay baax baaxam, nettali ko ba gaa yi xam ko man ko roy. Am déet sëñ bi? Demal ci Alxuraan, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kaana yarju Allah. Gàmmoo ngoog, am déet? Wallaahu yaxsimuka min annaas, gàmmoo ngoog. Xasbuka Allah, gàmmoo ngoog. Muhammadu rasulullahi wala sina maahu ashiddaau alal kufaar, gàmmoo ngoog. Yàlla di way yonent bi ak di ko tagg, nga ne duñ ko tagg, lu tax? Looloo waral nag ba tey jii képp kuy jàmbaar ci yoonam wii mu dajale kuréelam ba ne leen noonee ma waxoon ne leen julli leen ci sang bu tedd bi, ndax maa ngi julli ci moom. Noonu laa leen di xam ne bis ni ki tey diw gërëm naa ko, Loolu mooy chakartani inda jamihi jundika, mbooleem kuréelu Yàlla yi jundulay xaalibiin la suñu borom dajale. Lam leen di wax mooy maa ngi bàkkoo Ahmadu ci seen biir, ndax li ko waral mooy lim jëfal sang bi. Katabtu annal muntaqa qad faaqa man mada wa man yaati wa man fii zaman. Li mu bind kenn xamul tol, waaye dara lu ci génn yonent bi amul. Ak révolution bii ma la wax, nga xam ne ku defarut yaa xam, ndax da ngay mën a jàng jàng, soo mënta jàng boo làngeeg benn waay boo xam ne sëriñ bi defar na ko, roy kay yomb na, sëriñ bi xool jëfe rek topp yomb na. Ndax loolu sax moo gën a wóor nag, ndax bu njëkk gaa yi daanañ fi bàyyi téere, daanañ fi bàyyi wérd, waaye fi mu ne téere mën naa ko tiim di ko jàng te su ma jógee jëfe safaan ba. Moo tax bi wax dëgg bu leen ko nawee kenn, tàmbali leen sama jëmm ji di wax, wax dëgg laa wax, bul ko nawee kenn. Ki tiim alxuraan di jàng lu mu wax dëgg la, minal xaq jaal xaqoo tax, waaye bu jógee jëfe safaan ba loo ca man. Kon kooku ndax jar naa naw li mu waxan jëfewu ko am déet. Ki tiim addis bu wér, xëy na addis sax am na yoo xam ne wér na ak yu naan day fak yooyu, waaye ki tiim addis bu wér di ko wax, lu mu wax sallallahu taala sama ko wax. Te wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, Yàlla nee na lu mu wax maa ko wax, du waxee bakkan. Kon kay lu mu wax dëgg la, Yàllaa ko wax, waaye bu ko jëfewut ndax jar naa roy. Xasaayit sëñ Bàmba yii ma doon wax léegi, lu ci waay wax dëgg la, ndax ki ko wax lu mu wax dëgg la. Alzina jaa bi sidqi wa sadaxu bi al wér al noonu mu ko waxee, annahu wal arad wal bayaan li sulibat wali biha ahan lubbi munawirun bi noori wahyi waxaadali xayra hulumil muhyi. Sama xol leer ga leeraloon yonent bi ca Makkatal Mukarrama moo ko leeral. Moo tax lu mu wax def na sax ba wax ne sama wax toll nañ ko wax yu mu yam net, ndax ba fii lay sekkun. Moo tax ndax Yàlla daa mën a dem ba yàgg mu wax lu sikk mënta nekk. Yàlla ci njëlbeen ba ci mucc lu mu wax dëgg la. Moo waxoon kee ci asal wax ak sëñ Tuubaa ci ëbët, sëñ Tuubaa ak yonent bi asal ak ëbët la rek. Moo tax mu ne kulliyati mu'jizatun taqarat wa xayra xayraatin la day ka du xerat. Aw ma dara lu ngeen gis ma yor ko, luñ joxoon njol Makka la, daa yeex a dikk nag. Bagage ba bañ sëfee li mën a wàcc Makka lépp mu fees, dañu la jëte bàyyi leen ko ba jëmmi jamono dana am njariñ. Ñu dem ba jëmmi jamono ñu demaat foofee ñu tibbaloon yonent bi, tibbaat ba mu fees dellu wàcce Tuubaa gi. Loolu mooy kulliyati mu'jizatun taqarat wa xayra xayraatin la day ka du xerat. Moo tax walaahu yansuruni wal xalqu tatbawuni fil barri wal bahri daanaf an bila darar. Njariñ lu amul lor laa man sëñ Tuubaa. Bu ma deman bañ digal ma sax ma fayu ci tubaab yii, danaa dem ne Yàlla monteel ma xolub kiñaan ngir ma mañ a fayu, ndax mënumaa lor. Kooku ku jariñu ci moom yow la saana an bila darar. Moo tax léegi dégg nga ko nee na sama xasida yi daal fu ñu koy jàngee ak di ko bind, ku fa nekk te dib julit moom na doon mbégte ci moom, waaye ku fa nekk te dib julit Yàlla ah ginnaaw amu droit ci sa mbégte nag. Ndax waa laxaraaf bu ñu xoolee waa àjjana dañ leen di wax ne may leen ñu ci loolu leen Yàlla xéewale, ñu ne ko ah bañuñu ko de, ndax ñun kiñaan dañu suñu xol, waaye Yàllaa ko araamal ci ku dul julit nag. Loo ci man kooku fi ne amatul benn kiñaan, bëgg na laa may Yàllaa lànk. Ba ci ku la sopp texe gii dafa dem ca lawhul mahfuz fekk ñu bind fa ne yow sëñ Tuubaa ku la bañ faw mu texee di, waaye kon mu texeel ku ko bañ ku xamutam noonu ko soppe, Yàlla yonent bi rek la xam. Waaye nag saqaawa man lam yuhibbuka la jëkkal liir ca lawhul mahfuz, ku la bañ du dem te àjjana. Moo tax mu bind ko ne saqaawatan fa kullu man naasa ani walam yatu saqaawatan tuddu fi umul kutub. Ku xëccoog man mbaa nga wuuteeg man fi ma nekk, sag texe ña ngi ko bind ca la ndey téere ya. Biraazu man barazani biraazu man yubarisul muntaqimil barisa man. Kuy bëreeg man bala ngaa yëg ne Yàlla képp laa danga maa song. Xam nga ñaar léeg-léeg gis ci combat bi ba làmb ji rek, léeg-léeg gis ñaar ñu tëb ne kajj mbëkkante dal di bàyyante. Waaye bu ñu bàyyantee am na koo xam ne moom ba combat bi jeex dara mënut a tax mu song, daa xam ne dañ koo mën. Am na waajoo xam ne it song rek lay bëggaat, ndax kaj ju jëkk jooju wallahi kuñ man xam nga, ku la man xam nga. Sëñ bi noonu la. Iblis ayasa minillahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu biyaawali. Jeewal la yam ak iblis. Géej ga boo déggee mu dem ci day liggéey li njool makka tal njool makka mële. Waaye iblis moom jeewal lañ tàkkali ko bañ ne kàjj songoo la xam ne kii du ki may yàqal. Inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Kon kooku boo ko amee muy mbër mu tol noonu, ndax war ngaa foyee jaamu Yàlla mbokk yi? Ndax loolu lépp boo ko defee mu def ko ngir yéwénal la. Lan moo tax mënu la xasida gii ku ko mokkal dem àjjana nga yaakaar?
Day bañ nga doon jaamub àjjana di xër xëñtu àjjana rek. Déedéet, Yàlla dalay mere. Àjjana jaam la boo xam ne jullit dana jëf ci Yàlla ba àgg ci mu xëy waaj ba jekk dem ci Yàlla ne ko ngir Yàlla, yow Yàlla mi ma bind maag diw dimbalewu mu dëkkoo ma. Kii ak àjjana ku gën. Sawara xëy dem ci suñu borom ne ko diw musal ma ci moom ndax day fay sama sawara wi. Kon ñooñu ay jaam lañ ne noonu ni asamaan si ak suuf si doonee jaam. Moo tax Sëñ Tuubaa li mu wax dafa leer: minallaahi ilallaahi ayna muridullah. Man dey ci Yàlla laa jógee. Fa xumtu maj sooban ilayka minka bika alayka waradtu anka. Ca fa Useyni bii nga xam ne fan yi dégg ngeen ci ndigal li ci Muntaxa joxe. Buure naa ñu ne foo jógee mu ne ci Yàlla, foo jëm mu ne ci Yàlla, koo àndal mu ne ci Yàlla, koo jàpp ne ci Yàlla, ci kaw lan nga yéeg mu ne ci Yàlla. Loolu mooy génnuma Yàlla fenn, jóge ci Yàlla jëm ci Yàlla, jàpp ci Yàlla, yéeg ci Yàlla. Kon murit noonu lañ ko waajale. Bu dee àjjana fàggul nañ la ko. Yaa rab ijal muridina maan fii isnika lazin wa samlañ maan malik jamiahum nufusahum. Yow Yàlla, sama murit yépp na nga leen taabal àjjana ci lu dara, musal leen ci sawara. Ñu ne waaw waaw. Kon murit mooy koo xam ne na mu ko waxoon rek, murit saadix moomu dara, dara moomu ko, Yàlla képp la bëgg. Isil muridu laa yuridu abada gayra dar Rahman. Lu dul ngërëmul Yàlla am murit du ko bëgg. Te waxoon na ko ci xikma, nee na saa yoo jógee ne ñokket ne ca Yàlla laa jëm, fu lu baax nekk dana waaj ba jekk ne la jërut nga may gestu, ñoo bokk fu ñu jëm, faw ñu daje. Ndax man ñiy def lu baax képp la ma Yàlla dencal. Tilkal daarul axra naj'aluhaa lillaziina laa yuriiduuna uluwwan fil ardi wala fasaad. Àjjana joojee ngeen di dégg ak yu neex yooyee, waajalul ma ko kenn ku dul ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ci jaamu Yàlla ci kaw suuf si te duñu yàq. Laa tufsidoo fil ard ba'da islaahiha, bu leen taqal suuf si, bu leen ko tilimal gannaaw bañ ko setalee wecc ci bokkaale ak caaxaan yi fi jinne yu ñu jiitoo nekkee. Moo tax koo xamante ni bi yaa ngi ci li Yàlla bëgg, jërut xañtu ay damaa bëgg xaalis ak damaa déedéet, sa lépp àdduna ak àllaaxira Yàlla nee na yebal na ko ne ko doxal, da ngeen ànd, da ngeen fa, da ngeen daje. Waaye lu bon it jërut a gestu, nee na lépp loo xam ne da nga koy ragal danaan la jërut nga may gestu, bokku na fu ñu jëm. Waaye saa yoo buddi koo ci santaane Yàlla yi nag, daw noor ci biir tere yi, lu baax ne la ah man penku laa jëm te yaa ngi jëm sowu de, wax dëgg duñ daje. Lu bon ne la jërut nga may daw de, maa ngi ci say tànk te ci yow laa jëm si. Mbooleem jaamu Yàlla yi nga xamante ne bii dañ koy defandoo ñun ñëpp fi ne nii, boo xoolee Sëñ Tuubaa ni mu ko daa defee amu ci woon morom. Koor gii nu nekk ci lay tàmbalee ndax moo gën a jege, al aqrabu awlaa. Xam nga jege ñaar la, jege jëmm kii jege na ma, waaye jege maanaa it mooy waxtu wi ñu tollool, jamono bi ñu tollool, jamonoy koor lañ tollool. Koor Sëñ Tuubaa koor na ci baafali koor goo xam ne fanweeri fan, saa yu demee ba mu leer ko ne dog jot na, day dem ci garabu café. Moo tax sun naanu café mu bari mii ci murit yi, laaj leen lu ko waral ba noppi, am na cosaan de. Sunub sëriñ moo daa dogee xotti café kese, xobi café diir weeru Yàlla, dara dugaatu ci biiram. Loolu nag ku jàng tasawuf du la jaaxal de, demal ci téere tasawuf yépp, Jawaahir ak Lataahirul Minan bi Imaam Sarani mu ngi ci. Waliyu Yàlla yi dañuy toog weer woo xam ne bennum ñebbe la ñuy lekk. Loolu du dara ci waliyu Yàlla, loolu du bu mu def kenn kéemaan, dañoo doon nit ordinaire moo tax duñ ko mën a xam. Weeru Yàlla woo xam ne saa yoo xam ne dog jot na day dem ci garabu café gi rek, aw xob lay witt, tucc tuccal ko ci gémmiñ gi ba wóor ko ne li ci saf dugg na ci biir bi, mu yàbbi buusu garambaay gi, bu ko mosaatee suba la. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne ko ba ngay mosum ñax te ñun duñ lekkum ñax nga réew képp nit. Booba nit ñaa ngi dunde ceeb ak jën ak yàpp, ki nga xam ne nag ba ngay dunde ceeb ak jën ak yàpp ma ngi lekkum ñax, boo bëggee wuti ko waat yam ak moom ci Yàlla, sëñ bi Yàllaay lànk, suñu borom amul kilifa, jaam képp la de boo xamante ne bi Yàllaa ko teg yu tar yu diis, jaamu Yàlla jaral ko lu nekk, moom ñàkk mbokkam, ñàkk ay doom, ay këram tasaaroo, lépp tasaaroo ngir jaamu Yàlla. Kon buñ koy fay nangul ne ko jërëjëf nag, te kontaan ci fay gi ñu koy fay, ndax képp koo xam ne nangul nga wàlliw Yàlla yépp wàlliw nga. Xam nga wàlliw wilaaya daa bari daraja, waaye garab bi njëkk ci wilaaya mooy nangul waa wilaaya. Yàlla nii nga fale sa gaay yi ñuy ñu baax, nangu naa ko man ci sama xol. Saa yoo ko defee wàlliw nga yow ba noppi. Lañuy lijjanti kay mooy ca kumalaaw yee ngay bokkam, ca xaas borom xaas ya ngay bokk yu mel noonu, waaye yow ci ëhlu wilaaya nga bokk yow. Yonente bi waxaat ci addis lu neex, mooy al xubbu maaman mahabba, képp koo sopp yéenay bokk dëkk waaye ëllëg yomal xiyaam. Kon yaakaar naa sopp li ci gën a wóor mooy soppi wàlliw Yàlla yi, muy lu am solo. Kon koor googu, xoolal koor gu mitee noonu. Moo tax bi mu ñëwee fii ci Sànnoosi, ñu nodd bisub korite, mu xëy rek junniy nit ne ci ginnaawam, ñuy dagg, ñuy kër kër yi ngir bëgg a barkeelu jëmm ji, ba am koo xam ne day dagg joggi dal yi muy dagg Daa toog ba yàgg mu ne cëy suñ borom. Ñu ne ko ah, mu ne koor naa ci baafali koor goo xam ne bi ma xëyee ba weer wi jeex damaa dem ba ca montagne may xaar ba xam ab jullit dana ñëw ngir ma jullee nag moom, gisuma kenn. Fa ma doon jullee it ñetti jàng ñoo ma fekk. Su ma sëggee dañuy ree ba xàqtaay, su ma siggee ñu ree ba xàqtaay. Dal ne xoolal sama kori gii tey, gaañaa ngi bëgg barkeelu ci man ba joggi sama dal muy dagg. Waaye li ci gën a yéeme mooy ñoom ñaar xàmmeewu ma leen, ndax Yàlla ne foofa, Yàlla ne fii, moom laa doon wetti koo foofu, moom laa doon wetti koo fii. Loolu mooy dëgg-dëgg suuf yi yombut de. Mooy koo xam ne adduna ak li ci biiram mook donj suuf la yemale, wéet ak wéttali ko la yemale, wéet ak wét. Fi ne sëñ Tuubaa xàmmeewutoon baafali bi ko fa sëñ Gaawaan fekkee, dane ko fii daa neex a jaamoo Yàlla. Xoolal barab boo xam ne bi nga ñëwee fekk nga waa ji daanaka ay njañ la yor ndax amul lu ko wat. Ndeg ment yi ak mbott yi ak gunóor yi sam yaram yi ba daanaka doo ko mën a gis. Mu nekk ci biir néeg boo xam ne ñax mi daa màgg ba muur buntu bi ba nga xam ne buñ ko feletu du ci mën a jaar. Nga xam ne kon kii am na weer woo xam ne pakkus bi mu nekk génn ko. Sëñ Gaawaan bi mu yegsee daa jooy, ndax nit la ni ñun ci tànnee fam la bokk, waaye nit la nag. Sëñ Tuubaa kenn du moom, amul mbokk, amutub xarit, amul doom, amul dara, kenn bokkut ak moom dara. Wallahi wa Rabbul kaaba, ki jàpp ne sëñ Tuubaa bokk na kenn dara moo ko gën a réere, bokkut ak kenn dara. Ku gindi ku ci xàqatu Muhammad yi mënoo xam kan mooy sëñ Bamba. Nan ko bëgg rek te wóolu ko te liggéeyal ko rek, moo ci tax a jariñu. Sëñ Gaawaan comme nit kese la, daa jooy, dal di yëglu jàng xasida lam yëpp du ba mu yëg ko, dal dina ko jàllal seen seex. Bi mu ñëwee xoolal barab bu mel nga xam ne kon bu doon keneen danaa ko fexeel nu ñibbi, waaye dana ko fii daa neex a jaamoo Yàlla, dama bëgg nga bàyyi ma ba ma fàttu rek fekk sama sang ba. Sëñ Gaawaan ne ko maa ngi lay xamal ne boo ko defee sawara ñëpp dem sawara Sénégal, ndax ñi ci ëpp seen ngëm rekkiku na. Dégg nga sëñ Moussa Ka wax na ko, ñii seeni ngëm rekkiku na, ñii seen daay daggiku na, ak ñàkk bon ci waaju baax day tas këram xolam di jaax, daa ceebu tey nga eelaax jaaxal na mboolem xarnu bi. Jooyi perantal la nuy jooy soo nu fabul leenu ne wooy ku nu yefal ba mu defi kuuy mu dellu naatal xarnu bi. Mu xam ne nag kon dellu mënta ñàkk, ca la ko waxee ne ko nag waaye ci condition nattu bi des na weer yu néew yaa koy yeggale, kon danaa ñëw, demal danaa la jiitu. Rasulullahi toogoon ci lal bii moo ma xamal sax ne yaa ngi ñëw, yóbbaale ko nga barkeeloo ko. Lal boobee mu ngi woon Daaru Salaam bi soxna yaayi sëñ Gaawaan si ñuy wax soxna Anta Njaay bi mu nelawee lañ ko boole lal ba suul ko, waaye mu ngi woon Daaru Salaam. Sëñ Gaawaan door a ñibbisi ak wasilatu robo ak yenn xasida yam mooloon, jaar Égypte mool ko, moo jëkk a mool xasida yi indi ko. Kon xasida yàgg naa am dayo ci yoonu murit, mag ña xamoon nañ ko ñoom. Ñun kay ñooy def nii rek moo tax jariñu ko xaw a jafe, waaye ku ko def na ko mag ña defoon. Xoolal Égypte la jaar bi mu ñëw laata ñëw Sénégal mool ko, waaye bi mu yegsee mu tàllal ko mu ne ko nii nga ma bette ak xasida yi Yàlla na suñu borom bett noonu. Waaye ku ne xam ku nit mu xam nga sëñ Gaawaan coow li moom xam nañ ne moom sempi na raaya wi. Sëñ Moussa Ka ko wax du samay wax de, moo ne ko yoonu mu ne semp nga seenu raaya, saw des la ñuy xëccoo ba amee daaya. Lu nekk yaa ko jëkk am ci soonu Sénégal, yaa nuy mosal dinu mosal ci ay daan ci on bekkoor 12 000 benn bato ceeb buy def 12 800 tonnes en 1912 ci bekkoor bi la may Sénégal yëpp séddale ko. Bokk na ci li tax sax politiciens yi bañoon ko, tax da ngay bëgg a xiifloo saw ñooñ ngir forcer leen wote, moom muy jël di maye, ngay jaay prix bu cher muy maye. Bato la gaare ci po axum Ndakaaru muy 12 500 tonnes ceeb mu may ko waa réew mi. Loolu waral way woowu nga xam ne li yonent bi waxoon ne infaq joxe ci jullit ñi lu ko gën a màgg amul. Tasawuf bu garaaw la sëñ Gaawaan yoroon. Ñu ne kan? Ñu ne dongob sëñ Bamba la. Looloo tax léegi ma ne amul ndaw la amul maas, kenn ci waa këram koo jël rek misaal la. Loolu lay néewuma kenn mësu ko def, waaye jafe na de. Bato boo ko Samba Dieye mii commerce du ko def de, wallaay man mii toog du ma ko def de. Gaare réewu bekkoor la ñu wax de, nga xam ne koo jaayee kilo ceeb 2500 mu jënd ko. Ñëpp daw dikk ne dégg naa Seex am na ceeb, mu ne leen lu ngeen ko mën a jënde, ku ne naa lii, ku ne naa lee, mu ne leen Yàlla mi nga xam ne benn boo ko def mu fay la fukk peppi ceeb yi, benn bu jënd bu ko neexee mu fay fukk yiw, jaay naa ko ko fob leen ceeb bango. Waaw waaw, dëgg la, wallaahi dëgg la. Waaw waaw, dëgg la, wallaahi ndeysaan. Loolu kon xidma dong laay jàngale foofu ngir wane ne dara ëpp ko doole. Te loolu xam nga fu mu ko jëlee? Sëñ Tuubaa am gani naar, amut lu mu leen terale, mu ne seex dama rëbbi, booba rëbba xew ngir nga am ndawal. Moom mu dem jël lami yaayam ak fetal gu ñu woo xoobe wurus jaay ko ànd ak pël bu ñuy wax coon ka.
Dem ca daral ga jënd faw nag. Bi mu ñëwee fekk sëñ Tuubaa ci néeg bi, dane ko ah am na lu ma la andil de. Mu jox ko saatu paaka ba ndaw, daa jàpp ne picc la comme daa rëbbi woon. Ne ko boo demee nga defar ko. Mu ne ko ah Mbàkke kat yaakaar naa lee saatu du ko mën a defar. Mu ne kon doxanu dem ma xool ko. Biñ génnee mu diw yëg sëñ bi bu doon kuy rët, ndax moom du rët, du tiit, du jax, waaye bu doon kuy rët dana tiit ndax mbetteel. Xam nga mbetteel dana ñëw ci musiba, waaye dana ñëw ci bànneex. Waaye dana cel duggaat ci néeg bi ne bañ rey nag bi ba fees ko, mu ñëw ci dar bi na lal leen ko, ñu lal ko, mu taxaw ci kaw dar bi. Booba mu ngi ci wirdu xaadir, ñaanul sax ci yonante bi. Xam nga def na juróom-ñetti at wirdu xaadir, juróom-ñett wirdu tijaan, juróom-ñett wirdu saafir, loolu am maaxuus ci koo xam ne sell la noonu. Moo tax diggam ak ñooñu sax borom wirdu yooyu sax moo wóor di dugg daal, ndax yu bari dafaa jaar yu doy waar. Juróom-ñetti at xam ngeen ne moos at rek boo ko defee ci wirdu, ñi am wirdu ñëpp xam ne at rek boo ko ci defee am tàmbalee loo yëg. Wali kumal awliyaaw juróom-ñetti atam di ko wirdu, war ngaa xam ne am na ca mbóot. Kon bul sax xatal, demal mu jox la lim nga soxla nga booleeg lépp lu baax du doy. Mu taxaw ci kaw der bi ne ko maa ngi ñaan ci barkeb jiili nii ma tiime der bii, yàlla na nga ko tiime saw askan. Looloo waral coow loolu. Te booba tàngoor yi mu àndal lu mu ñaanal mu dal ko. Moo tax sëñ Moussa Ka ne ko lu yaa jëf yaa jëkk a fab sa mbir ci seenu askan jébbal Sëriñ Tuubaa nuróowul ak kenn. Amaana koy ndokk yu tax baayam baarom ba te xam ne yaa sanal ndeyam baayam ba. Loolu li muy tekki mooy sëñ Gaawaan daana dugg ci dëkk fekk 20 jeunes yoo xam ne ñoom ñëpp mën nañoo am soxna waaye amuñu luñ takke nag. Mu woo leen groupal leen ñoom ñëpp, kenn ku ne mu yëkkati 500 000 jox la ne la xoolal ci say bokk be koo nawloo, koo ko joxee loolu ñu may la ko. Sanal mooy yaa canal can gañ joxe. Waaw léegi nag ñoor ñooñee buñ sëyee ba ëllëg ñu am doom nag, kooko dégg ñu ne yóbbu nañ sëñ Gaawaan Sego muy ndokk, mu ne ko am na koy ndokk yu tax bar fekk xamul nuyum, wallaay canu ndeyam ca baayam yaa ko joxe woon. Loolu lay tekki, waaye wolof daa xaw a xóot. Waaw déedéet, borom Sëriñ Tuubaa mu ne su ko daan ma ngay takkay ndombaam ca pays diiwaan ràngoo nga ne li Bamba. Wallaay ndeysaan, jërëjëf. Waaye joxal ma ko, joxal ma ko, dimbali ma, joxal ma ko, ndeysaan dëgg la. Kon li ma bëgg a wax foofu rek mooy taalib yi mu amoon da leen a tàggat ci jaamu yàlla lool, tàggat leen ci def lu baax, tàggat leen ci liggéey. Kon murit yii nga xamante ne bii ak ñi nga xam ne jullit yi fi daje yépp, modèle baa ngi noonu. Nañ góorgóorlu ba kër gi nga ne, na nga góorgóorlu ba doon royuwaay ci biir kër gi, doonal ci gën a suufee ci kër gi. Ndax mbaa xam ngeen ne sayyidu naas xaadimuhum, bu ñu la nee demal ci kër nga andil ma sang ba, boo duggee bul fekk borom kër ga mu taxaw nga jàpp ne mooy sang ba, bul fekk sëriñ ba nii ma def mu toog ci conférence nga jàpp ne maay sëriñ bi, déedéet. Sayyidu naas xaadimuhum, sangub nit ñi mooy ki leen di liggéeyal, képp ci ñoom njariñ. Kon kër ku ci nekk ci kër di ndaw, boo bëggee liggéeyal Sëriñ Tuubaa na nga ko tàmbalee ci sa jëmm, doon royukaay modèle ndaw loo xamante day am kilifa, am kilifaay li am solo, soo ko amee am nga solo, soo ko amut amoo solo, ku wérut yomb bu max. Boo nekkee ci quartier bi na nga nekk royuwaay ci quartier bi ba ñëpp ne diw mi ak a yaru ak a teey, nga tàmbali liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci sa jëmm. Ndax yàllaa bañ wax loolu def, te loolu laa leen di bañal. Yàlla nee na li maa taqooloo maa la tax la moo na kabura maqtan inda llaahi an taqooloo maa waaw lu tax ngeen di wax lu ngeen di def? Xanaa xamu leen lu garaaw la ci yàlla ngay wax lu du def. Buñ la joxee rajo bii nga mel ni nun, kenn ku nekk nga xaali ko, waar ko, sëriñtu ko, waar ko, waaye boo demee ca koñ ba nga nekk wala boog ña la xam bu ñu mën nañoo waat ne lii ngay wax jëfewoo ko, yaa gën a soof yàlla ci kaw suuf. Kon bu leen doon ñoo xam ne fa la ñuy nekk naan sëñ bi amul morom, xew na léegi lool, waaye fexe ba ku la gis xam ne sëñ Tuubaa amul morom moo ëpp doole. Bamba fépp, Bamba partout, fekk fexe ba leeru yàlla fees jamono ko gën fuuf, ndax yàlla feesal leeru yàlla jamono képp ko taxoon a dikk. Sa nurihim ayatina fil afaq wa fi anfusihim ata ya'lamu annahum alxaq ata ba tey hatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Maa ngi tuub. Kon sëñ Tuubaa nit ñi baax, nit ñi yëkkatiku, nit ñi yéeg, nit ñi xam yàlla rekk ko taxoon a dikk. Ci la liggéey, ci la jeexal dundam gépp. Boo amee jàmbaar ju mel nii nag, bàyyi la fi rek jumtuwaay yoo xam ne kenn xamul nu mel. Wax naa ko léegi, xasida yi mat la foofu ni bii penc moo koy jànge seen kaaraange ci sa loxo. Wal taqina charra nasara wal yahud wa charra iblisa wa kulli zi juhud Wal jinni wa dajjal wa suudaan fi sharqi wal maghrib wal bidan. Diggante penku ko sawu, lépp lu fi lor rikk waaye Yàlla nag nu ci musal. Waaw, boo mënee fexe ba biir Latmingué lor du fi dugg, musaloo nit ñi. Wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'minin, boo koy jàng 40 kilomètre fii, kilomètre fii, kilomètre fii, kilomètre fii, yaa yor seen karange. Waltaqina fi sarri haasa zamani wa xayrihi. Jërëjëf, jazakumullahu xayran. Ak yu bari dañuy jaxasoo ci sama bopp, waaye nañ xam ne lépp lu baax dëxëñ na ko ci. Te it ida katabtu aw haraftu harfa ustu mu nan tuudamu daakal harfa. Saa yu ma jàngee arafu alquran wala ma bind arafu xasida, sun borom subhanahu wa taala sàkk la ko soob ci aw yiw ne ko demal ci Ahmadu. Waaye bu ñëwee du ma ko denc, du ma ko jox sëñ Saliou, du ma ko jox sëñ Mudu Mustafa. Araf ba mu fekk may bind ci laa koy rof. Kon bu kenn Bamba dem na, mu ngi fii ci sun biir, yàpp yaramam ak deretam ak lépp séddale na ko ci xasida yi. Lu waay bëggit mu ngi ci biir, waaye nañ xam ne yàq taxu koo jóg, defar doon njariñu nit ñi képp. Ndax ki gën ci nit ñi, yonent bi nee na mooy ki ëpp njariñ ci nit ñi. Boo dëkkee nit mu ëpp la njariñ ci biir kër gi, moo la gën fab. Seydina Omar karamallahu wajha radiyallahu anhu fekk na benn waay jàkka ji mu yor course gu gudd, moo xam nag lam doon wérd, man xawma ko, waaye course gu gudd la yor daal. Saa yu xëyee fekk ko fa. Ba yàgg mu laaj ne waaw, kii moom lu muy def fii? Ñu ne ko moom day jaamu Yàlla rek la dëkkee. Waaw, lu muy lekk? Ñu ne ko rakkam, ñu ne ca kër ga de moo koy def, bu toggee añ tibbal ko, bu toggee reer tibbal ko. Mu ne moo ko gën. Maa la ko wax. Cheikh Ibrahima Fall, nit ñëw na ne ko damaa bëgg nga wax ma turu Yàlla wala sirru bu mag boo xamante ne bii su ma ko wérdee am li ma bëgg lépp. Mu ne ko xanaa bu ma la joxee sama bosu bopp man Ibra Fall de da nga kontaan. Mu ne ko sàllaaw Fall. Mu ne ko bindal allahu, mu bind allahu. Mu ne ko faral lépp te bàyyi fi alif gi. Mu far laam laam alsaqeer bàyyi fi alif gi. Mu ne ko bindal Muhammad, mu bind miim xaadam dellu miim dell. Mu ne ko faral deel gi ak xaadam dellu gi ak miim gi ci des, bàyyi fi genn miim gi. Mu far yetti araf ya mujj bàyyi fi miim gi. Mu ne ko maasal alif gi aw yat, mu maas aw yat muy ah. Mu ne ko maasal miim gi aw néeg, mu maas néeg bi ak néeg. Ñi jàng xam nañ ne maas ak néeg. Mu ne ko am, mu ne ko jàng ko, mu ne ko am, mu ne ko sawtura ngoog, am rek am. Loolu mooy xitma. Nit ñëw na ne ko Faal, damaa bëgg a dab góor Yàlla jiitoo. Mu ne ko dabe, mu ne waaw. Mu ne ko bindal ndab, mu bind deel ak baa. Mu ne ko bindal dab, mu bindaat deel ak baa. Mu ne ko sàllaaw day nungu tuuma jur dëgg ak joxew ñam. Ku bëgg a dab góor Yàlla jiitu ak lu ñu kumal kumal, ndax sëñ Tuubaa nee na wala tuxassis fadla rabbin xat ala bisi taqaddumin faqat fata jaxla. Soo jàppee ne Yàlla lam aman ñu jiitu yóbbu nañ ko, perte ga. Sëñ Saaliw ne la jox leen ma ndaw ñi ma def lan ci la nekkoon ca mag ña. Man na ko de, du risque de. Daa xam ne maa indakum yanfadu maa indallaahi baaxi, Yàlla jeexalu dara, nit ñee ko sàkkootul. Kon tuuma jur dëgg, li ma wax léegi rek, boo nee ci kër gi tey jaamu Yàlla di jullit, lan yusibna illa ma kataba lahu lana huwa mawlana wallahi falyatawakkal muminin. Yonente bi ne nun jullit du nu dal lur la Yàlla dogal ci nun, mbaax ak safaan ba dafa bokk ci part panki ngëm Yàlla sax nangub dogal. Waaye lañ ca teg mooy sharrihi wa xayrihi. Dogal day neex di, waaye bu neexee rek nga ne haasa min indi lay, bu naqaree nga ne haasa min indi seytaan. Yaay kan? Déedéet, lépp ci Yàlla lay bàyyi ko. Moo tax mu ne inna laha ma saabirina. Ngëm muñ lu ko Yàlla àndeek jaam rek neexul. Wasbir, muñal, kama sabara ulul asmi mina rusul. Waxtu wee xat rek, waaye ulul asmi juróom ñooñu kenn ku ne daj nga lu mburu ma daju ca taal ba, Yàlla doog a ànd ak ñoom ci muñ. Kon boo nekkee ci kër gi na nga doon muñkat te xam ne ci jaamu Yàlla yu màggee la bokk. Na nga amub yar, ndax ku yaruwut doo yor dara, ku amul teggin doo teggi dara. Sëñ Tuubaa nee na yoon yi jëm ci Yàlla tol na ni ruu yi mbindeef yi fu neex waaye bëtt jàll, waaye kaay leen ma wax leen ba gën a jege ñu naa mu ne teggin, teggin al adab, al aqrab suma al aqrab al adab. Yoonu Yàlla yépp teggin na ci gën a jege. Moo tax fi ne nit ki nga xam ne ndeysaan daa ami teggin, guddi rek lañ koy xàmmee wàlliw, waaye bëccëg ku ñuy wormaal lay doon. Seetlu leen ko rek, saa yu baree teggin foo ko fekk jotaay wormaal ko, day mel ni wàlliw toog. Moom kay guddi day jot mu jaaxaan di nelaw, wàlliw fitti jëm asamaan. Waaye bëccëg dara du leen wutal, ndax Yàlla nee na képp ku ami teggin ma def ba nga xam ne fu la waay fekk wormaal la.
Saa yoo ragalee Yàlla it, lu Yàlla bind ragal la. Sëñ Tuubaa ko wax. Kon liñ bëgg lépp mu ngi ci jaamu Yàlla, mbokk yi. Ba ci xaalis bii ñu ngi wax développement yu mel noonu, barki Sëñ Tuubaa ak kuñ mën a indi ci réew mi ak lu mu bari bari xam-xam, bu mënta fexe ba jikko yu jag, gaa ñi jaamu Yàlla mënuñoo développé. Ku la ko wax nax na la. Jàmm mooy jaamu Yàlla, fu ñu ko defee du fa jëkkee, du fa mujj. Sun borom nee na: wa ma min daabatin fi ardi illa ala rizqaha. Waxaat na ne tuutil mulka man tasha wa tanzihul mulka man tasha wa tuzillu man tasha biyadikal xayr wa huwa ala kulli shay'in xadir. Maay jox nguur ku ma sopp, maay koy nangu ci ku ma sopp, yiw ci sama loxo la ne. Kon yéen ñi ay ndaw, na ngeen tàmbalee ci seen jëmm, defar ko ba mu jekk, ba ku leen gis sopp leen, ngeen suñu borom liggéeyal naa ko Sëñ Tuubaa. Am yar ci kër gi, liggéeyale ko Sëñ Tuubaa. Am yar ci mbedd mi, liggéeyale ko Sëñ Tuubaa. Pësteefu lool ci góorgóorlu ci xitma bi ak xasida yeeg yooyu, liggéeyale ko Sëñ Tuubaa. Ci gàttal daal, waxi Sëñ Muntaxaa laa koy tëje, mooy nan jaamu Yàlla, liggéeyale ko Sëñ Tuubaa, nan liggéeyal Sëñ Tuubaa, jaamoo ko Yàlla. Wax jooju rek fi ne bo bi ma tàmbalee ba léegi génnuma ko, ndax li ma fi wax lépp ci ay xibaadaat, boo ko liggéeyalee Sëñ Tuubaa day gën a sakkan. Yàlla wax di moo ne lu baax farata benn boo def ma fay la ko 10, waaye bu dee naafila du loolu de, ñu bari duñ ko firi nag. Dane benn bu ne mën a dem ba 800, ça dépend ci ngay liggéey. Benn waaye ñëw na fekk ko mu toog.
Ñu ne ndigal li mooy bu kenn dem te ndoguwoo, xéewal yaa ngi fi te jullit ñi ak jaam ñi rek lañ ko defaral.
Waaw kay, kon yaakaar naa waxtu waa ngi nuyoo, bëggoon nañ lool mu gën a yaatu. Ah, des na. Benn waaye daa ñëw fekk sëriñ bi, mu ne ko day dégg naa walliw sàngam nee na bés bu ko waay liggéeyal 1000 at lañ koy fay. Sëriñ bi ne ko diw, mu ne ah, mu ne ko saab taalibe bu ma doon sàkketal. Xam nga léeg-léeg ngay sàkket, ñi dëkk ci kaw yi xam nañ ko bu baax. Léeg-léeg nga teg tib bi wëral findi fer gi, dal di dóor sa loxo, boo xëccee mu ne tipp dagg. Da ngay bàyyi fasas findi fer gi ba noppi door a takkaat tib bi. Nee na saa yoo xëccee mu dagg, diggante boobu ngay am pour fas ko, adduna ak li ci biiram nit mënu ko jot. Ne ko diw, mu ne ah, mu ne ko saawe we yi nga xam ne day dee ba nga koy dagg, su ma ko lelli woon sànni ko ci àll, kuy dox ba for ko, koo dajal jamono yaa ko gën. Moo tax mu ne tuubaa li abdin muridin saadixin lahumoo bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati. Loolu sax waxu ko ngir jëmmam, day lim ci xuqal bu kaaw gaa yu baax yi jiitu woon, di wax ne ñu baax lañ woon. Kaano isa nabahu min nahwihim dararun taabu ilallaahi min kusi xati'aat. Waaw, xuqal bu kaaw ala saadati amwaat tabki alayhim aradi kasamawaat. Xam nga nit dana àgg ci mbaax, bu faatoo bëccëg gi da koy jooy, ndax da ko daa sarsi aw yiw ba mu fees. Wa jaxala layla wa nahaar ayatan. Ibnu Rajab, boo demee ci Fawaid Ibnu Rajab, nee na guddeeg bëccëg gii ngay gis, ñu ne ah, mu ne ñaari magasin dong la. Saa yu bët setee Yàlla yabal na fi magasin ne la duyal, yaa xam loo ci def nag. Ngay duy ba fees ñu yóbbu denc, jant soññu ne la beneen magasin ñëw na duyal, ngay duy ba jant soñu yóbbu denc. Bu ëllëgee magasin yooyu dong nga yóbbu fekk fa say jëf ci biir, doo fekk loo jëfut. Léegi nag waa ji nga xam ne moom bu guddi ñëwee muy rokkas rek lu baax ba jant soñu ne kap te yóbbu, kooku kay bu bëccëg xëyee amul kenn ku duyee noona magasin booba du jooy. Aha, jant so mu jóg taxaw di julli. Yan saw na lay laawa suudaa fil xiyaamihi wa mustanisine bees karinu ayat tajful madaajiha fi layli junubuhum wa naasina salma wala la bi sarat. Fàtte say soxna, fàtte say jongama, fàtte sa mbàjj, nekk ci Yàlla ak yonente bi ak Sëriñ Tuubaa. Ba samaan raj boobu magasin fees dell ko yu ñu yóbbu. Moo tax ñooñu bu ñu faatoo guddi da leen di jooy, bëccëg di leen jooy. Jant bii xam ne dootu tiim ku mel ni moom da koy jooy, weer wi di ko jooy, biddiw yi jooy. Waaw, jant a ngi jooy, weer a ngi jooy ba muuru, biddiw yi sax di jooy Sëriñ Basiiru ca marsiya ba. Ñooñu la Sëñ Tuubaa di tudd ba yàgg mu ne nag ñoom day Tuubaa texe li abdin muridin saadixin la xumoo. Képp koo xam ne bëgg nga leen, mbaa nga liggéeyee leen, mbaa nga jox leen addiya, di nga texe. Waaye loolu moomu ko de Sëñ Aas ko la ne bayit boobu Sëñ Tuubaa tax déedéet, day lim manaaqib yi seeni may baag si foofu. Moom boo bëggee xam ku koy liggéeyal looy am, waqti hawaa iji la sina daamu fii xidmatin wa hablahu maaraamu, loo bëgg rek am ko, sa aajo it fa faw day faju. Kon kooku mooy sëriñ bi. Yàlla na suñu borom tawféexal ñu di ko liggéeyal ba faw faatu rek. Yàlla bu yaakaaram ci nun tas, ndax kawe na lool.
Lim daj lépp wax naa la ne dara la ci bëggul. Bi mu waajee yoonu géej gi, nee nañ ko 40 fan moo tee ngay xut bu samaan di borom jamono yilif ñëpp. Teema la koo ñoddil te nga toog Ahmadu, dama laa sopp. Mu ne waaye nag sababu xaybati an Allaha arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafi'an lil xawmi. Allahu akbar. Munumaa ñàkk ramu xeet wi, wa an akuna xaadiman fii daw mi. Sama sang bi mënu ma ko ñàkk a liggéeyal, baal ma dem rek. Mu ne ko nag kon waxtu wu ma la tegem natt bu delsee ca déwén sa dama koy doublé. Mu ne ko jëmm ji laa moomut ba xam ne mu attan, waaye fit weeg ngor geeg njàmbaar gi moom du raf, maa ko moom. Loola soob tegal. Mu ne ko sa nijaay li feek mu ngi fi duma la mbugal ndax dama koo bëgg te fu ne mu ngi lay ñaan. Mu ne faat ko, waaye kii bëgg Yàlla rayal déet nañ ko ñime. Ci at moom la nijaayam faat. Dëkk biir Touba nga gën a bëgg, fonk ko, wax ko lu nekk, foo sëy lu ne wax na ko ci Touba, ñaan fi lu ne, li feek yaa ngi fi mbugalum Yàlla du wàcc. Mu ne gedd naa ko tey. Keroog bi mu faatoo bi 1927 la demaat Touba bi mu génnee àdduna. Nga xam ne lépp lu doxoon diggam ak Yàlla boo ne ko gedd ko, mu ne banaa ko ngir sa jëmm yow Yàlla. Kooku boo ko amee nag yaakaaram kawe na lool. Yaay góorgóorlu nag, bu la kenn gën a fonk waxtu juróom, ndax murid yu bari dañ koy sàggane nag daanaka, waaye dañ ciy góorgóorlu. Man talabal wusoolu lil jalil fal yaxtasim bi sunnati rasul. Ku bëgg dëgg dëgg nag àgg ci Yàlla da ngay takkook sunnati rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Man talabal wusoolu lil jalil fal yaxtasim bi sunnati bi an yulazima mutihan la yamil fi zahirin wa batinin ani sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Ñu ne ko nu ñu koy defee, mu ne demal fekk waaju baax juy góorgóorlu ci jaamu Yàlla nga takkook moom di ko roy. Donte dëkku leen sax, ku ne day am modèle, mu day am modèle. Xoolal fi ne ñu doy waar ñi sax am na ay modèle. Dama Yàlla jégal, waaye jigéen ñi koo ci laaj mu ne la man Sodoma ma lay roy, ñii ne la jaal mbaay, ñii ne la kenn laam, ñii waaw am nañ sax ñu bees. Waaw, en tout cas daal kenn ku ne am na koy roy. Yow kay góorgóorlu, yow mi jullit ba ne moom diw moom mooy sama modèle. Charia nga am ku ko dégg. Ah si ñaas noo ngi jégalu rek, danoo nekkut à la mode nag. Xam naa am na ñu gën a bees di xanaa. Ah alhamdulilah, jërëjëf sëñ Tuubaa. Kon li ma bëgg wax foofu rek mooy yow jullit bi góorgóorlu ba am koy roy nag charia bii nga xam ne dañ koy jàngale, fexeel ba ne man day sëñ Abdourahmane Tuubaa xam-xamam doy na ma, ndax léegi mbaa xam ngeen ko, ñiy woote bari na tey, wallahi jëmewuñ ci sëñ Tuubaa, ci seen poos lañ jëmale. Murit gi ñiy woote te jëmale ci seen poos bari na lool. Ñiy wooteel iblis ama ngi ci, ñiy wooteel seen bopp, seen jëmmi bopp a ngi ci, sëriñ bi ñorul leen, duñ ko wax fenn. Kon na nga góorgóorlu ba sharia am ci royukaay bu wér boo xam ne ci sëñ Tuubaa lay joxoñ, ndax sëriñ bi kat amu fi dara. Sëñ Asu naka ne dégg Tuubaa sajratun fil janna, garab la ci àjjana. Daaru Salaam ku ko moom? Asalaam mooy kan? Dama koy laaj ñëpp. Asalaam mooy kan? Mooy Yàlla, ci turu Yàlla yi la bokk. Daaru Salaam ku ko moom? Daarul Muxti, al Muxti Yàlla. Daaru Xudduus Yàlla. Daarul Karim Yàlla. Daarul Mannaan al Mannaan Yàlla. Lim gën a bañ mooy ku ko askanale sax mbaa nga askanale yaayam mbaa baayam mbaa dara, déedéet, ngir rek bëgg lépp loo cof ci moom mbaa nga laal ko ci moom mu Yàllaa lool. Moo tax dëkk yi da koo baptisé, askanale ko Yàlla. Ay doomam Muhammadu Mustafa, Muhammadul Fadal, doo dégg Soxna Jaara, doo dégg Sëñ Anta Sali. Mujj dem sax ba amatul droit sax di teg ñaar, mu ne Abdullahi, Abdul Baaxi, Abdul Karim, Abdul Xuddoos. Loolu lépp ne jeex gum jeex ci Yàlla ba nga xam ne lu ñu naan ah moom ka topp na aada ba waajuram wu góor duppee na ko sàngam wala waajuram wu jigéen, loolay bañ. Moo tax doom yi ku tudd Yàlla Abdullahi, Muhammadu nangam rek. Dëkk yi it dëkk Yàlla la ko def. Ab murit bu gisee loolu lépp Sëñ Tuubaa liggéey ko nag, day góorgóorlu di modèle ci Yàlla. Dëkk bi nga dëkk, penc mi nga dëkk, kër gi nga dëkk, bu la fa kenn gën a bëgg Yàlla. Na nga góorgóorlu ba bu ñu wax waree waxtaan Yàlla sax xel yépp dem ci yow. Ah taalibe borom Tuubaa di ko gis moom day tubarkalla na si sëriñam ba seeye woon ci Yàlla rek la seeye ci Yàlla. Kon bu loolu nag boo ko bëggee, bul woote ci maqaama, bul woote ci lu baax, bul woote ci sañ-sañ, bul woote woo ay mbóot, bul woote woo karaama. Xam nga looy woote woo sëñ Aas? Foofu laay jeexale. Ku bëgg loolu, bul woote woo sañ-sañ, bul woote woo kàttan, bul woote woo ci mbóot, bul woote woo ci mbaax. Wooteel ci jeex ci sëñ Tuubaa ba dootoo am mu des fi.
Nam ko defoon ci sang bi. Maqaam mi gën a rëy ci murid sadiq mooy jeex ci borom Tuubaa. Ndax soo ko defee yow da nga dul am, sëñ bi rek a fi nekk. Nam la waxoon ne la boo ma séenee may dem Yàlla nga séen. Ba tax sëñ bay jax sëñ bay saar yuuxu ko ne ko Yàllaa ngi. Man ngaa dem di dem da buñ ko waxutit ku la séen xeeñ sëñ Tuubaa xeeñ ko. Loolu mbóot du ko maye, maqaama du ko maye, sër du ko maye. Mën na laa jali mbóot loo ko am. Loolu da ngay sànni lépp ne ko yow rek. Soo ko defee mën ngaa dem ba ku la séen sëñ am xelam dem sëñ Tuubaa. Fu ñu la tudd ci jotaay donte nekkoo fa ay kilomètres yaa ngi fa sori, xel yépp dem ci sëñ Tuubaa. Yaa ngi nii fi mu ne saa yu ñu nee sëñ Aas rek bu ñu yeggalu te ñu ne ah mooy kii jàng xasida. Nit lépp lu muy yëngu rek bu yàggee sa fii la ko dañ koy kole. Te yonent bi wax na lu gën a yéeme, sallallahu alayhi wa sallam nee na wéetal ci néeg fu kenn nekkut, lépp loo saxoo di ko def ca biir néeg ba Yàlla dana ko def lu mel ni bu woddale ko ba boo génnee ñëpp di ko gis. Moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan nit ñi kenn mënut fa nëbb ñëpp def fi ñoom dara, déedéet, Yàllaa koy wane. Mbaa nga naa ñoo Yàlla jege waaye ñiy jóg guddi sax xam nañ leen, dara du fi umpe. Waaw, dara du fi umpe, ndax yonent bi nee na li nga wéet ci néeg bi def ko kenn fekkewu ko sax, Yàlla dana ko def ci sëb jëm mu ne fàng gaa yi di ko xam ba bis dinañu ñu bakke la ko. Kon ku wéet xamal la ngay def boo bañee ñu wax la ko ci biti. Su dee nag sëg wéet ak sëg wéetaliku yaa ngi ci borom Tuubaa xasida yi, wallahi fàng lay def ci sëb jë, fàng lay def ci saw yaram ba fu ñu la séenati xel yépp dem ci sëñ Tuubaa, fu ñu la tuddati xel yi dem ci sëñ Tuubaa, fu ñu tuddati xasida yi mbaa ñu ko fay jàng donte nekkoo fa ñu ay bu fi diw neen. Yàlla na ko sëñ Tuubaa defal. Noo ngi tuub bu baax tey jégalu lépp lu jub ci wax ji rek tawfeex suñu borom rek la, noo ngi ko koy sante. Lépp lu ci dëngit ñu xam ni du xam-xam bu fi ne, waaye sëñ jonn mi day ku baax waxoon ñu rek ne bis ba daal am na ci yéene ñu daje waxtaan tuuti ci luy dolli ku nekk ci nun, donte ci suñu jëm lañ ko tàmbalee. Kon Yàlla na wax ji di ndolleen wala day naal masid askaru sal arsil majid sukran yu laa xil masid. Fu ma toll maa ngi sant, waaye li tax mënumaa bàyyi sant mooy bu cant googuy dem dajeeg ndolleen li di jikk, may sant loolu dikk léegi, boo cant gi dem dajeeg leneen luy ñëw. Yàlla na dal ñun tam lépp lu ma sa yëngu ci sëriñ bi ak nun ko yëngoo rek Yàlla na ko suñu borom gërëm, waaye joxal na ko addiyee sëriñ bi. Waaye cant gu ca dotti ko jëm si ci noonu it Yàlla nañ ko joxaat sëriñ Tuubaa addiyee. Yàlla nañ seey ba jeex takk ci jëmmam, nu dem mu des mën naa nekk. Yàlla bu sunu yaakaar ci moom tas mukk, Yàlla bu yaakaaram ci ñun tas mukk. Mel na ni kon waxtu wi dafa jege. In uridu illa lislah mastataxtu wa ma tawfiq illa billah. Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rasulika aftartu faghfir li ma qaddamtu wa ma axartu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun wa salaamun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Barke borom Tuubaa, jërë ngeen jëf.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26.
Wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.